Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Kon ñu mottali rek wax ci Cheikh al Islam. Ginnaaw bi ñu waxee ci ay jaajaaram, ñu daal di wax ci am mbindam, ndax maanaam Cheikh al Islam mawsu'a la woon, mooy encyclopédie. Moo tax ay mbindam rek dañuy wax bibliographie doy na njàngat, te bari na ci lu mujj ay dirasat jamiiya, ay études universitaires yoo xam ni ci la aju sharqan wa garban nag, nekku rek nag ci umma islamiya déedéet, waaye ci xeetul islam ak ñeneen. Bu ko defee kon balaa loolu ñu daal di jiital wax tuuti rek ci ay taalibeem ak yenn wax yu ulamaay wax ci moom, mottale ko jotaay bi jiitu. Cheikh al Islam am na ndongo yu bari, ndax da daan jàngale. Gis nañ keroog ni dafa daan jàngale ci asukariya ak alxanbaliya, te loolu mbooloo mee koy teewe, ndax dars yi ubbiku la ci jàkka yi. Waaye am na dars yoo xam ne da ko daan jagleel ay lenn ci taalibeem. Ñooñu seen bopp am nañu daje ak moom ak daje, am luñ jariñu si moom. Am na ñoo xam ne dañu nekkoon takkoo ak moom, mulaazama ko. Dañuy tudd nag ci wàllu joxe exemple rek ñenn ci ñi ràññeeku siiw ci ay taalibeem. Bokk na ci ki ñépp xam muy tax Ibn al Qayyim, Muhammad ibn Abi Bakr, Muhammad ibn Abi Bakr ibn al Qayyim al Jawziya, nga xam ne génn àdduna 751 gannaaw gàddaay gi. Bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo taxaw woon ak Ibn Taymiya. Bi mu dajeek moom 13 at ba Ibn Taymiya di génn àdduna, ci diiru 15 at ba wax nañ keroog bi mu duggee ci kaso bi sax dafa nekk ak moom ci kaso bi. Ibn Qayyim ci boppam nekk géeju boppam, nekkoon ci fuqaha xanaabila yu mag yi, bind ci usul ak furuu loo xam ni kenn ci waa lislaam mënu koo doyloo, maanaam mënu ko fay jéggat, ñépp a ko soxla. Waaw, lu mel ne as-sawaiqul mursala ci aqida, alkafiyatu shafiya muy nuuniya ak mel noonu, zadul maad ak tariqul hijratayn, miftaaxu daari saada, xam nañu ay téeréem, alwaabilu sayib min alkalimi tayyib ak yeneen yu bari. Bokk na ci ñi gën a ràññeeku ci ay taalibeem. Nee nga al imam Shamsuddin al-Zahabi bokk na ci moom ñi dégg, nekkul woon di mulaazama Ibnu Taymiya, waaye daje na ak moom, dégg ci moom, jàng ci moom, jàng ci moom. Xawoon nañ sax moromoo tuuti ci at, donte Ibnu Taymiya ko magoon tuuti. Waaw, al-Zahabi aussi maaruf, waa islam xam nañ ko, kenn du laajte kan la moom Zahabi. Muarrixul islam lañ koy woowee, moo bind taarixul islam, bind seeru alami nubala, al ibar fi taarixi man abar, dégg nga, ak yeneen téere yu bari, bind ci mustalahul xadis, dégg nga, bind ci tamit, bind ci mustalahul xadis, bind ci ulumu rijal tamit. Ñëpp xam nañ téere boobu sëriñam ba bind di Abul Xajjaaj al Mizzi Jamaluddin, muy al kamal fi maarifati rijal. Dégg nga, moom ñëw na def tahzibul kamal, mu jël téere bi defar ko, jekk-jekkalaat ko, dégg nga, corriger ko, yokku ca, ndax moom mujj faatu. Waaw, loolu bind na ko. Kon naaqid la bu ñu xam moom Zahabi. Waaw, Siyar A'lam Nubala ñëpp xam nañ ko. Dégg nga, nee ñu dafa taxaw ci diggu xeet bi, nettali ña mujj mbiru ña njëkk. Waaw, nekk ko am insaaf nag. Boo xoolee Siyar A'lam Nubala di nga gis ni ko am maanute la, ndax nit ñi nu ñu mën di mel rek, maanaam du teengal ci melal leen wala ñu nekk noonu ba mu melal leen loo xam ne du seeni ñaawteef. Bokk na ci ñi ràññeeku Muhammad ibn Abdul Hadi. Ibn Abdul Hadi siiwe ndax moom mu tarjama Cheikh al Islam. Waaw, dégg nga, ku bëgg a xam tarjama Cheikh al Islam da ngay dem ci al Uqudu Durriya. Waaw, muy boroom xam-xam bu mag, di xaafis bu mag xanbali, di muhaddis bu mag. Waaw, gis nga Ibn Abdul Hadi, maanaam ci li ñuy wax rek lu gàtt la dund, ndax diggante 39 ans wala 40 ans maximum la dund. Ngoon kooku ci ndaw la faatu, waaye bind na ci ay téere Lu ama ama am solo, dégg nga, taxaw jaamaarloo ak nitu bidaa yi. Ñëpp xam nañu as-Sarimul Munki, nga xam ni mi ngi cee radd Subki ci lim bind téere tudde ko Shifaa Siqaam, di ñuy wax ci masala ziyaare xabru yonent bi, waaye mu indi yeneen masala, indi istixaasa ak, dégg nga, di ñaan ku dul Yàlla, ku dund ak ku dee ak yu mel noonu, ba mu xaw a xóot, di gëstu bu xóot bu diis, dégg nga. Moom Ibn Abdul Hadi moo bind téere boobu. Waaw, wax nañ ko al uqudu durriya fi manaqibi Cheikh al Islam Ibn Taymiya, di téere bu am solo bu mag, benn mujalad bu mag, mu ci wax ci Ibn Taymiya ki jaar-jaaram ak li góor ñi wax ci moom. Waaw, li mu toxal nag, li ngeen borom xam-xam ne ko lu mu toxal si téeram rek, surtout tarjama, surtout histoire, da ko gërëm. Insa mu indi waxu ñenn ñoo xam ni am na yenn muxaalafaat yi, ñu wax yenn yoo xam ni mubaalaxa la ci Cheikh al Islam. Da ngay gis sufiyanke yi langaamu ci yooyu pour wane ni yéen, ñun ni ñuy ëppalee ci suñu suyux yi, noonu ngeen def ci Cheikh al Islam. Mais loolu laa yalzam, loolu nekkul lu ñuy waral suñu kaw, dégg nga. Ibn Abdul Hadi bind na tamit ci ixtiyaaratu Cheikh al Islam. Waaw, ndax loolu mabxas bu xaw a bu am solo la, ñu bari dañ ciy juunu, mooy yi mu tànn ci fiq, te xamoon na ko bu baax, jege woon góor gi bu baax. Waaw, ku amoon ay jikkoy rafet la. Ni mu tànge woon ci nitu bidaa yi, noonu la nooye woon ci njabootu, maanaam taalibe Cheikh al Islam Ibn Taymiya yi ak jullit ñi. Dañuy nettali ndeysaan, am na benn kenn koo xam ni taalibe Ibn Taymiya la woon, bari woon xam-xam lool, waaye ñaaw ak jëflante ci jëme ci yeneen taalibe Cheikh al Islam yi. Mos nañ di munazara, ñuy werante ci diine, di niqaash quoi, niqaash xam-xam nag. Waa ji mer, tufli ko ci kanam, mu fomp tufli ci nii tahirun bi ijmail fuqaha. Waaw, ni garaawul quoi, comme tuflit moom laab na, fuqaha yëpp dëppoo nañ si, ndeysaan. Waaw, moo tax gis nga njortees na ni Yàlla barkeel na xam-xamam. Waaw, li dund gi di gàtt gàtt, liggéey na liggéey am solo, dégg nga, ci at-turathul islami. Bokk na ci alxaafis Abul Fida Ismail ibn Kathir ad-Dimashqi, donte maanaam yéexee na, ndax Ibn Taymiya magee na ko 40 ans, waaye jàng na ci Ibn Taymiya, istifaadu na ci moom. Waaw, ak naataangoom ba al Mizzi, jàng na ci Mizzi, moom sax la gën a jàngee, mu gën a nekk sëriñam, waaye jàng na ci Cheikh al Islam Taqiyuddin, xam ci moom lu baari, dégg nga. Moom it mu nekk muarrix bu mag, ñëpp xam nañ ko, al Bidaaya wa Nihaaya, nekk mu fassir, tafsirul Qur'anil azim, ñëpp xam nañ ko. Ibn Kathir daanaka soxla wala xamale dundam gépp mu sacrifié ko ci jàng ak jàngale, gëstu, ba dafa mujj ci mujj dundam bët yi sëgg, ndax lu mu naan taal guddi gi sondeel, di bind, di bind, di bind, di xool ba mu jeexantal ci bët yi. Yal na ko Yàlla dugal ñoom ñëpp, dugal leen, dugal ko alfirdaws al ala. Ku mel ni Jamaaluddin Abul Hajjaj al Mizzi, moom naataango Ibn Taymiya la, mën nañu wax, parce que moom ak sax Ibn Taymiya magee na ko 7 ans, magee na Ibn Taymiya 7 ans, donte moo gën a gudd fan nag, ndax dund na 88 ans. Moo tax dund na lu bari gannaaw Ibn Taymiya, jàng na ci Ibn Taymiya, jariñoo na ci moom. Waaw, keroog wax na ni bi ko qaadi bi jàppee, dégg nga, Ibn Taymiya dafa ñëw dajji kaso bi, génne ko. Waaw, mu jàppale Ibn Taymiya ci seen noon yi, noon yi pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Bokk na ci Shamsuddin Muhammad ibn Muflih al Maqdisi. Kon Ibn Kathir 774 la génn àdduna, Ibn Abdul Hadi 744, Az-Zahabi 748, Al-Mizzi 742. Génn àdduna 654, génn àdduna 742. Muhammad ibn Muflih moom faqih bu mag la woon, di borom xam-xamu fiq, moom it ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ téereem bind lu mel ni al adabu shar'iyya. Moo bind tamit téere boobu di al furu' ci fiq, fiqul hanbali, di téere bu am solo. Bind tamit ci usulul fiq ci ngiru Ahmad ibn Hanbal, tudde ko usul. Waaw, gis nga Ibn Muflih mi dafa xamoon ay tànn teefu Ibn Taymiya, ba Ibn al-Qayyim nee na ñoom bu masala ñëwaan ñu gannaaw Ibn Taymiya la li nag, su masala ñëwaan ñoom ñuy xel ñaar lan mooy position Ibn Taymiya ci masala fiq bi, dañuy dellu ci Ibn Muflih. Waaw, dañuy dellu ci Ibn Muflih pour wane ni la mabaxasu lan la Ibn Taymiya tànn ci masala sàngam, mabaxas bu xaw a xóot la, dégg nga, nekkul lu yomb trop. Waaw, xanaa bay dañ koo fonk fonk ba Moom lañ doon woowee miknasatul madhab. Miknasatul madhab, waaw, dafa mel ni daal magasin boo xam ne fa ngay denc sa bagage, maanaam mazhabul xanbaliya alxanabila usulan wa furuan, lu la ci réer rek boo ñëwee si téere mi mu daje tënkal la ko fa. Waaw, moo tax ku xanaabila yi fonk la moom Shamsuddin Ibn Muflih. Bokk na ci Alamuddin al Birzali. Al Birzali tamit bokk na ci ñu jariñu Cheikh al Islam Ibn Taymiya, di boroom xam-xam bu mag moom it ràññeeku, génn àdduna 739. Ibn Muflih mi ngi génn àdduna 763. Dégg nga, bokk na ci Omar ibn Ali al Bazar, bokkul ak nag Ahmadul Bazar ma lee ñu xamee al musnadul Bazar, kooku moo jiitu foofu ñoom Ibn Taymiya. Kii taalibi Ibn Taymiya la, mi ngi tudd Omar ibn Ali. Nga boo bëggee jàpp turam, ñaari xalifatu Rachid la, Omar ibn Ali, nga al Bazar. Moom it doon takkook Ibn Taymiya, bal bokk na si ñi bind ixtiyaaraat yi Ibn Taymiya, masala yi Ibn Taymiya tànn ba pare, bokk na ci ñi defal Ibn Taymiya tamit tarjama. Waaw, dégg nga, daana sonal sax Ibn Taymiya ngir mu bind téere wax ci yi mu tànn ci fiq. Ibn Taymiya lànk ni ko doyloo na rek li fuqaha yi tànn ci lu ko jiitu, joxe ay tënk. Waaw, amaana loolu majlis buñ gën a yaatal ci Ibn Taymiya, wax yu mel noonu mën nañ ko fa indi. Waaw, di borom xam bu mag moom it Amar ibn Ali al Bazar, génn àdduna 749. Bokk na ci Abul Fadl al Umari, moom it at boobu la génn àdduna. Bokk na ci Ibnu Cheikh al Xizamain, Ibnu Qadil Jabal. Ibnu Qadil Jabal borom xam mag la woon ci fiqh. Dégg nga, xanaa bile yi dañ koo fonk ay téeréem ndax ni mu jekkoo woon, dégg nga, usul ak fiqh. Daanaka ndongo Ibn Taymiya kenn gënu ko cee jege, kenn gënu ko cee jekku. Waaw, amul ak siiw nag na ñeneen ñi amee ak siiw, waaye xanaa bi lay xam nañ ko ak ñuy gëstu ci wàllu fiqh. Ibnu Najih al-Harrani kadalik, Salahuddin as-Safadi xam nañ ko, moo bind laameetu Safadi boobu nga xam ne ñi jàng fi arab dañ koy jàng. Waaw, Safadi moom taalib Ibn Taymiya la. Abu Hafsa Umar ibnul Wardi tamit ñëpp xam nañ ko, borom laameetu Ibnul Wardi, moom it ndongo Cheikh al Islam la woon, jariñu na ci moom, dégg nga, jàng na ci moom, doon borom xam-xam bu mag moom Ibnul Wardi, génn àdduna tamit 749. Bokk na ci Abdullah Ibnu Rushayq al Maghribi. Waaw, Abdullah Ibnu Rushayq al Maghribi moom tamit, dégg nga, maanaam bokk na ci ndongo yi Ibn Taymiya, bal moo doon na saaxam, na saax maanaam mooy scribe, moo ko daan bindal. Waaw, moo daan bindal Ibn Taymiya. Waaw, bu dara maanaam rëccaan sax ci lim bind, ci moom la ñuy dellu si. Waaw, kon xamoon Ibn Taymiya ndax Cheikh al Islam am mbindam sax neexul woon a liir. Waaw, non seulement bind dafa gaaw, daanaka du teggi loxoom. Waaw, nee moom sax dana am problème bu liir la mu bind, waaw, tellement. Waaw, daa mel ni li nit ñi wax fii bindu docteur rek. Waaw, mbaa mu gën koo ñàng sax, ndax bind bi doon gaaw trop, lu bari la daan bind. Waaw, ñu ko gis ci téeram, dégg nga, ak ñeneen ñu bari, mbooloo mu bari jàng na ci Ibn Taymiya, jariñu si moom. Waaw, ci ñu dëppook moom nag ak ñu noonu ak moom. Waaw, kon loolu lenn la ci maanaam ni nga xam ne mooy ndongo yi Ibn Taymiya. Léegi daañu indi tuuti lu ñenn ñi wax ci Ibn Taymiya, ndax dafa am solo, ndax Ibn Taymiya bokk na ci góor ñi gën a yëngal passion ci nit ñi, maanaam ñii ànd ak moom, ñii contre ko. Waaw, mais ñiy wax jëm ci moom. Waaw, moo tax am na benn téere bu ndaw la bu am solo boo xam ne ki ko bind mooy Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi, tudde ko Arraddul Waafir ala man zaama anna man samma bna Taymiyata cheikh al islaami kaafir. Kon téere boobu da cay radd ki nga xam ni dafa wax ni képp ku tudde Ibn Taymiya cheikh al islam weddi nga Yàlla. Téere bi ki mu ci doon radd ku ñuy wax Alauddin al Buxaari la. Alauddin al Buxaari, Alauddin al Buxaari waaju doyoon waar la, ashari la woon, xanafi ashari, waaye maanaam tar ci parparloo ci weddi sifaat yi. Ñëw na Dimashq tàmbalee tabdiix Ibn Taymiya, ba ci yàgg mu takfir ko, yëfarloo ko, ba àgg ci ni képp ku tuddee cheikh al islam Ibnu Taymiya ku ko tuddee Cheikh al Islam rek, yow yéefar nga, weddi nga Yàlla, génn nga ci diine ci. Waaw, noonu la singile woon Nawawi tamit, jiñ ko zahiriya, lu ne mu yàq ko araamal xool ay téeréem. Waa ju xawoon doy waar la. Niki noonu Ibnu Arabi, loolu mu am na ci sawaab jëmmit maam yéefar loo Ibnu Arabi, donte sufiyanke la woon, te sufiyanke ñi ci bari modéré dañoo takfir Ibnu Arabi. Moo tax ku ñëw di woote wa tasawuf di ko jéem a défendre rek, maanaam soxla woo sax waxi salafi yi pour radd ko, ndax di nga gis ci waxu sufiyanke lu doy sëkk pour radd ko, takfir ko. Waaw, waaye daal moom dafa jagleel Ibnu Taymiya ak tongal ak singili ak wax ju ñaaw. Waaw, ba yéefarloo ko, bal yéefarloo képp ku ko tuddee Cheikh al Islam. Li gën a yéeme ci mbir mi nag mooy ki ko tontu. Xam nga, bu doon ab salafi moo ko tontu, mën nañ ni ah, day défendre sëriñam rek, nee nga. Waaye Yàlla dogal na ki ko tontu ashari la comme moom. Waaw, kon ñoo bokk pas-pas, muy Ibnu Nasir Din ad Dimashqi. Waaw, bind téere bu ama am solo, lillahi darruhu, téere bu am solo, nee nga, muy Raddul Waafir. Man téere bi am amay solo, téere bi nekkul rek ci li mu radd waa ji, waaye manhajiya dafa indi manhajiya ci jarx ak taadil. Waaw, leeral ci lu bari lu am solo, wax ci tabaqaatu an nuqaat, dégg nga, critique yi, jamkat yi ci histoire islam, mu topp toppal leen, dégg nga. Maanaam téere bu manhaje la. Téere bi tabba nañ ko ci ay 300 et quelques pages bu ànd ak taaliqaat. Amaana naa dugal PDF bi après. Téere bu am solo la, téere bu jar a xool la, surtout xaaj bu njëkk bi muy leeral ci manhaju radd, waaw, ak bañ a jéggi dayo, bañ a tengal ci yéefarloo, rëbb ak yu mel noonu. Téere bu am solo la. Ibnu Nasiruddin ad Dimashqi al Ashari al Shafii moo ko bind. Waaw, bu ko defee kenn du mën ni ab wahabi rek wala ab salafi mooy défendre ab sëriñam, déedéet. Mais déedéet, dégg nga, ab ashari la bu maanu di radd beneen ashari boo xam ne dafay teengal di parparloo. Yàlla def ci moom la défendre Cheikh al Islam, défense bu am solo bi. Ibn Nasiruddin dafa toxal toxal yu am solo, dañ ciy tudd yenn rek. Leneen li téere bi ràññi ko mooy ni Ibn Nasiruddin nekkul rek dafa indi ay waxu taalibe Ibnu Taymiya yeeg ñi ànd ak moom ci pas-pas, déedéet. Téere bi indi na ci 80 nit, 80 personnes yu mu indi seeni wax ak seeni tagg ci Cheikh al Islam. Ñu bari tudde ko sax Cheikh al Islam, te ñi ëpp ci téere bi duñ ay salafi ci pas-pas, bal ay ashari lañ, bal ñenn ñi ay noonu Ibnu Taymiya yu tar lañ ci nooneel. Daañu liir, daañu ci jël benn wala ñaari exemple, liir seeni wax, dégg nga. Taalibe Ibnu Taymiya dama ci fàtte tudd sànq Ibnu Sayyidi Nas, Abul Fath Ibnu Sayyidi Nas al Yamari al Misri. Kooku ci taalibe Ibnu Taymiya yi ràññeeku, bokk ci borom xam-xamu islam yu ràññeeku yi la bokkoon, dégg nga. Ibnu Sayyidi Nas nee na, maanaam mu ni wa huwa alladi, comme mu wax ci Mizzi, sëriñam al Mizzi, mu ni: wa huwa alladi xadaani ala ru'yati cheikh al imam cheikh al islam Taqiyuddin Abil Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdissalaam ibn Taymiyata, fa alfaytuhu mimman adraka min al ulumi xaddan wa kaada yastawcibu sunana wal aathaara xifda. In takallama fi tafsiri fa huwa xaamilu raayatihi, aw afta fi lfiqhi fa huwa mudriku gaayatihi, aw zaakara fi lxadiisi fa huwa saaxibu ilmihi wa du raayatihi wa xaadir bilmilal wa nixal. Lam yura awsaa minhu nixlatan wala wa xaasara awsaa minhu nixlatahu fi dalik wala arfaa min dirayatihi. Baraza fi kulli fannin ala abnaai jinsihi, walam tara aynu man ra'aahu mithlahu wala ra'at aynuhu mithla nafsihi. Kaana yatakallamu fi tafsiri fa yaxduru majlisahu aljamu algafir wa yariduuna min bahrihi alazb annamir wa yartacuuna min rabici fadlihi fi rawdatin wa gadir, ila an dabba ilayhi min ahli baladihi daau alxasadi wa akabba ahlu nnadari minhum ala ma yuntaqadu alayhi min umuuri almuctaqad, fa xafidu anhu fi dalika kalaaman awsacuhu bisababihi malaaman wa fawwaqu litabdiicihi sihaaman wa zacamu annahu xaalafa tariqahum wa farraqa Fariqahum fa nazaahum wa naaza'u wa qaataa baadahum wa qaata'u. Mu wax wax ju gudd ju am solo. Ibn Nasir Din ad Dimashqi mu ni Ibn Taymiya, cheikh al islam, mu ni dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo peeg xam-xam yi, am ca cër bu rëy. Mu ne xaw tuuti moom mu mokkal lépp ci xadis yi, jàng ko. Waaw, dégg nga, mu ni si wax ci tafsir, moom moo gàddu drapeau ba. Buy wax ci fiqh, moo xam njombaxtan la. Buy jàngalante ci xadis, def muzakara, moom mooy ka xam, dégg nga, soloo ko, xamme yoon yu yoon yeeg diine yi, façon diine yeeg yoon yi fasanti ko, mu xàmme leen. Mu ni mosuma gis ku ko ëpp xam-xam moom Ibnu Taymiya, waaw, wala ku ko gën a dégg nga, diine. Amul benn fànn booy jël rek lu dul ña nekk ca fànn ba spécialisé wu ca moo leen ca raw fuuf, romb leen. Moo tax mu ni benn bët mosul gis ku mel ni Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ci boppam mosul gis ku mel ni moom. Te lii nii ñu bari wax nañ ko ci ñi ànd ak moom ak ay noonam ak ay sëriñ. Waaw, mu ni kon bu daan def tafsir, mbooloo mu bari ñoo daan teew, waaw, tànq ca xam-xam mu bari boobee. Ba nag xam nga Yàlla bu la mayee xéewal, alal wala xam-xam, wala day indi lan ay añaan. Añaan dafa takkoo ci doomu aadama yi ba ñu nit ñi génn wut ay fexe jàng. Gis nañ ko keroog, jaxase ko buur yeeg juge yi, dégg nga, mu jural ko ay fitna yu rëy, jëlee waxam exagéré ko, yàq-yàqal ko. Waaw, loolu nu Sayyidi Naas moo ko wax. Ibn Abdul Haadi mi wax sànq, mu ni kon wax cheikh islam, mu ni huwa cheikhu rabbani, imaamul aimma wa mufti al umma wa bahrul ulumi, sayyidul xufaaz wa farisul maani wal alfaaz, faridul ASR, waxidu dahr, cheikhul islam, barakatul anam, allaamatu zaman wa tarjumaan al quran, alamu zuhaad wa ahadul ibad, qaamiu almubtadiin wa axiru almujtahidin, taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn cheikh al imam al allaama Shihab ddin Abil Mahasin Abdul Halim ibn cheikh al imam al allaama cheikh al islam Majdiddin Abil Barakat Abdusalaam ibn Abi Muhammad Abdullah ibn Abil Qasim al Hadr ibn Muhammad ibn al Hadr ibn Ali ibn Abdullah ibn Taymiyat al Harrani, naziru Dimashq wa saaxibu tasanif allati lam yusbaq ila mithliha wala yulxaq fi shakliha, tawxidan wa tafsiran wa ixlaasan wa fiqhan wa xadisan wa luga wa naxwan wa bi jamii al ulum. Ibn Abdul Haadi bi muy def tarjama Ibn Taymiya ci al Uqud Durriya ba mu bind, mu ne boo ko xamul mooy borom xam-xam bi nga xam ni rabbaani la, kon day yaraate ci, dégg nga, xam-xam, di imam, imaamu imam yi sax, di mufti xeet bi, géeju xam-xam, sangu mokkalkat yi, di gawaru, dégg nga, dégg-dégg ci diine ak waat yi, waaw, baat yi, di kenn ci jamonoom. Waaw, kooku boo ko xamul mooy cheikh al islam. Dégg nga, dégg alxuraan nag, Yàlla déggloo ko alxuraan, mu nekk màndarga ci dëddu àdduna, dégg nga, taxaw ni tem jàmmaalu nitu bidaay, waaw, di mujjantal ci ñi farlu beddeeku al mujtahidin. Dégg nga, boo ko xamul mooy Taqiyuddin. Taqiyuddin mi nag moo doon la xabam Taqiyuddin Ibn Taymiya. Loolu ba mu nekkee xale la ko tur wi topp. Bu nekkee xale la ko tur wi topp, da daan joxe ngànt ni buñ ko daan woowee loolu, ndax bëggul woon yooyu, waaye dañu woon tur bi, ndax tur bu la xas a topp day jafe mu denc ci yow. Mu ni ba ma nekkee xale la bu tur bi topp. Waaw, moo tax daanaka doo ko mën tere nit ñi. Xam nga, muy boroom xam-xam, baayam di boroom xam-xam, maamam di boroom xam-xam, ay maamaati maamaatam di boroom xam-xam, mu juddoo ci këru xam-xam. Waaw, juddoo ci këru xam-xam niñ ko gisee keroog. Ibnul Qayyim wax na ci Nuuniya. Ibnul Qayyim tàgg na Cheikh Islam tàgg yu doy waar. Bokk na ci li mu wax ci Nuuniya, tagg ko, tagg ay téeréem. Mu ni faqra tasaanif al imaami xaqiqatan cheikh al wujudi al aalimi rabbani, cheikh al wujudi al aalimi rabbani, ani Abal Abbaasi Ahmad dalika al bahr al muxiit bi saairi al xuljaani, waqra kitaab al aqli wan naqli alladi ma fi l wujudi lahu nadirun thani, wa kadaka minhajun lahu fi raddihi qawla rawafidi shiati shaytaani, wa kadalika ahlu lictizaali fa innahu ardaahumu fi xufrati ljubbaani jubaani, wa kadalika tasiisu asbaxa naqduhu ujubatan lil aalimi rabbaani, ila axiri. Wax ci noonu ye, mu ni boo bëggee xam nitu bidaa yi mu leen delloo, na nga jàng téere kay imaam dëgg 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 nag, di sëriñu, dégg nga, waa kaw suuf, waaw, nit ñi.
Dégg nga, di borom xam bu mag rabbaani. Boo ko xamul nag mooy Abul Abbas Ahmed, kooku nga xam ni géej la gu peeg si xam-xam, waaw, peeg mboolem suufi. Mu ni te nga jàng téeréem yi mu lim, daan ñëwaat ci téeréem yi. Al imaamu Zahabi wax na lu bari ci Ibn Taymiya, tagg na ko. Fii nag dañuy tanbiih bayna qawsayn, parce que da ngay gis Ibn Taymiya kenn ëpp ko noon ci xeetu Muhammad, ci li ma jàpp, waaw, ci jamono ji gëmuma ni am na ko ëpp ay noon. Ak ku ñu sosal lu toll ni dañuy wax Ibn Abdul Wahab, mais li ñu sosal Ibn Taymiya moo ëpp sax, waaw, moo ëpp foofu li ñu sosal Ibn Abdul Wahab, waaw, daa bari ay noon. Dégg nga, dañuy wax ni Az-Zahabi bind benn risaala di ko radd, ila axirihi, risaala boobu wérul, waaw. Am na nag jenn waxu Zahabi boo xam ni amaana boobu miinagul Ibn Taymiya, amaana sax miinagu ko, dégg nga, jum waxoon joo xam ni maanaam mënees na ca langaam pour wax yenn yi, waaye tagg yi ñu bëgg a liir Zahabi ko wax, te bi mu koy bind Ibn Taymiya faatu na, waaw. Kon leer na ni lii moom lu mu jàppale si Ibn Taymiya, donc la ishkal, bal su ko raddoon it lu mu koy wàññi, su raddoon Ibn Taymiya lu mu koy wàññi. Xam nga, Al-Birzali nee na gis na ci benn ijaaza, dégg nga, Zahabi bind ci loxoom, dégg nga, Az-Zahabi muy dëggal ni Ibn Taymiya mu bind lii. Moo tax mu ni qad kataba, kon Az-Zahabi mu ni hada xattu cheikhina al imam cheikh al islam fardi zaman bahri al ulum taqiyi ddin mawliduhu aashir rabi al awwal sanata 61 600 wa qara al qur'ana wal fiqha wa nadara wastadal wa huwa duna al bulugh baraa fi l ilmi wa tafsiri wa afta wa daras wa lahu naxwu al 20 wa sannafa tasanif wa saara min akabir al ulama fi xayaati shuyukhihi wa lahu al musannafatu al kibar allati saarat biha ar-rukban wa la'alla tasanifuhu fi hadha al waqti takunu 4000 kurras wa akthar wa fassara kitab Allahi taala muddata sinin min sadrihi fi ayami al juma wa kaana yatawaqadu dhakaan wa samaatuhu min alxadithi kathiratun wa shuyukhuhu aktharu min 200 cheikh wa maarifatuhu bitafsiri ilayha almuntaha wa xifduhu lilxadithi wa rijalihi wa sixatihi wa saqamihi fama yalxaqu fihi wa amma naqluhu lilfiqhi wa fama yalxaqu fihi wa amma naqluhu lilfiqhi wa madahibi alsahabati wattabi'in fadlan an almadahib alarba'ati fa laysa lahu fihi nadir wa ma maarifatuhu bilmilali wannihal wal usuli walkalam fala a'lamu lahu fihi nadiran wa yadri jumlatan salihatan min allughati wa arabiyatuhu qawiyatun jidda wa maarifatuhu bittaarixi wassiyari fa ajabun ajib wa ma shajaatuhu wa jihaaduhu wa iqdaamuhu fa amrun yatajaawazu alwasf wa yafuuqu annaat wa huwa ahadu al ajwaad al asxiya alladina yudrabu bihim almathal wa fihi zuhdun wa qanaatun bil yasir fi lmakali wal malbas. Intaha. Az-Zahabi mu ni lii de Ibn Taymiya ko bind, moom nag boo ko xamul kenn la ci jamonoom, géeju xam-xam, dégg nga, mi ngi judd Rabiul Awwal kon fukk 661, jàng alxuraan, jàng fiq, di commencé munazara, niqaas ci xam-xam, di tegtaloo, indi ay dalil, di dëgëral ay masala yi mi jàpp, di ko dalilal, te ba muy def loolu jotagul mag, majeuragul sax. Ràññeeku na ci xam-xam, ci tafsir, di ubbee, di jàngale, fekk mi ngi am rek 20 at, waaw. Bind na ay téere yu baree bari, bokk ci ñi gën a mag ci borom xam-xam yi ci dund bi ay cheikham di dund, ñu nangu ko ni kii borom xam-xam la. Kon bind ay téere yu mag ba nit ñi di dàq seeni waruwaay di ñëw ci moom di jàng si. Mu ni amaana ay téereem boo ko dajalee dina mat, dina nekk ci 4000 ci ay kaye, waaw, dégg nga, wala lu ko ëpp sax. Kon tafsir na alquran ay ati at at mu toog di tafsir gannaaw aljuma, ni ñu ko waxee keroog. Mu ni kon ku xel mi takk la woon ci ñaw, maanaam li nga xam ne mooy finesse d'esprit ak intelligence, loolu maanaam ku kéemtaan la ci woon. Li mu dégg ci xadis bari na torop, am na lu ëpp 200 ci ay cheikh. Li mu xamee tafsir combaxtan la, ni mu mokkale xadis yi ak góori xadis yi, dégg nga, ak weraayu xadis ak la ca wérul, muy loolu kenn mënu ko caa dab. Bal Az-Zahabi day wax ci beneen place mu ni xatta yasixa an yaqul maa lam yarifu cheikh al islam fa laysa bi xadis. Waaw, mu ni mën nañ sax wax ni Ibn Taymiya lu mu xamul du xadis, maanaam loolu mu waxin la rek quoi, mu baalaxa, parce que yii aussi gars yi dañ ci la nga am ni yéen da ngeen di taqdis Ibn Taymiya, da ngeen koy jël jàpp ko kurul juum, mais déedéet, du loolu, waxin la rek, mooy wane ne xam na ci lu bare bare bare, waaw.
Boo amee lu ko ciy réer tuuti lay doon, loolu rek lañ ci nam. Nga mu ni amaa xam góor ñi yoon yi ñu topp, loolu kenn gënu ko koo xam, rawatina ñeenti ngiiru fiq yi. Dégg nga, loolu kenn melu ci ni Ibn Taymiya ci xam ko. Waaw, xam gum xam diine yi, xam usul, xam aqida, xam usul, xam tamit ilmul kalaam. Mu ni loolu amu ci morom. Waaw, xam na làkk arab, am arab bu dëgër, waaw, am niveau bu dëgër ci arab, xam histoire, kéemtaan la ci sax. Ama fitam nag ak jihaadam gis nañ ko keroog, njàmbaaram, mu ni loolu dégg nga kenn mënu ko melal sax. Waaw, dégg nga, mu ni ku tabe woon la, tabe yu doy waar. Keroog waxuma leen ni bi mu demee ci Ghazwan ma Mahmoud Ghazan, maanaam daa am ay nasaraan yu fa ñëwoon jox ko xaalis bari pour mu balee ñu dugg piller dëkku jullit ñi. Ibn Taymiya joxe double bi pour mu bàyyi leen, mu delloo nasaraan yi, ba Mahmoud delloo leen. Waaw, dégg nga, kon mu dëdd woon àdduna, doon doyloo lu néew rek ci lekk ak colk. Waaw, Az-Zahabi wax na tamit ni jamaatu musannafaati cheikh al islam Taqiyuddin Abil Abbas Ahmad ibn Taymiyata radiallahu anhu fa wajadtuhu 1000 musannaf, thumma raaytu lahu aydan musannafat uxra. Mu ni gis naa Ibn Taymiya mu bind 1000 téere, 1000 téere, bal sax ëpp na ko, gis naa yeneen. Te yii moom mooy Zahabi gisal boppam, mu leer ko ni yii moom Ibn Taymiya ko bind. Kon nekkul ëppal, nekkul mubaalaxa. Gis nga ñi ma tudd ñëpp, mën nga ni ay taalibi Ibn Taymiya lan, jàngal na leen, kon normal na, donte ñu maanu lañ nag. Mën nga ni normal na ñuy tagg seen cheikh, mais li ñu wax ay dëgg la. Waaye kaay ma indi la nag waxi nooni Ibnu Taymiya, ay nooni Ibnu Taymiya. Bokk na ci ko ñu wax Ibnu Zamalkaani. Zamalkaani dafa noono woon Ibnu Taymiya, ak ashari la, suufi la, noono bu tar ci cheikh al islam. Bal bind na ñaari téere, dégg nga, di ko radd. Waaw, bind na ñaari téere di radd Ibnu Taymiya. Bind benn téere di ko radd si masala ñetti fase yooyu nga xam ne da cee wuuteeg ñeenti ngir yépp. Bind na téere tamit di ko radd ci tere gi Ibnu Taymiya di tere di dem ziyaare xabru wàlli yi, ni ñu baax ñi dem ziyaare seen xabru yi. Dégg nga, bind na benn téere di ca daggasante, di ca raddante ak Ibnu Taymiya. Waaw, waaye ànd ak nooneel googu mu doon am, ku amoon respect ci Ibnu Taymiya la. Bal xaaral ñu déglu tagg yu garaaw yi mu koy tagg, te kii noonu la. Te waykat ba nee na: shahidat bi fadlihi xatta al ida wal xaqu ma shahidat bihi al aadaaw. Nee na Ibnu Taymiya noona mi sax dañoo seede ngëneelam. Waaw, te sax noonu moom lu la seedee rek, dégg nga, ci lu baax dëgg la. Waaw, Zamalkaani mu ni: kaana ida suila an fannin min al ilmi danna arra'i wassaami annahu la yacrifu gayra dalika al fann wa xakama anna ahadan la yacrifu mislahu. Nee na Ibnu Taymiya suñ ko laajoon ci benn fànn ci xam-xam, boo ko xoolee di ko déglu muy wax ca xam-xam boobee, da ngay jàpp ni moom loolu rek la maîtriser. Waaw, xam nga nit ki bu dee leen rek lay jàng, da koy bu dee bu koy bu ci amee xam-xam, da cay xam lu bare bare bare. Mais buñ ko laajee benn domaine bu cay wax, lam cay xam day baree baree bare ba danga naan kii amul jotu jàng beneen domaine. Waaw, te kii noonu la, kii wax li ab noonu la, ashari la, suufi la, noonu la. Mu ni kon ci téere boobu Ibn Taymiya bindoon di leeral araamal di daganal, maanaam li ñuy wax fii baada yëgoo, dégg nga, di fase soxnaam ñetti fase nga koy takk pour daganal ko. Bi mu leeree téere boobu, mu ni hada taalifu Ibn Taymiya wa huwa ma nassuhu. Mu ni kon mu wax ni kon min musannafaati sayidina wa cheikhina wa qudwatina al cheikh al imam al alimu al allaama al awxadu al baari al xaafidu al zahid al wari al qudwa al kaamil al aarif Taqiyuddin cheikh al islam sayid al ulama qudwat al aimma al fudala nasir sunna qaami al bidaa xujjatillahi ala al ibad raddi ahli zaygi wal inaad awxad al ulama al aamilin axir al mujtahidin Abil Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdusalaam ibn Abdullah ibn Abil Qasim ibn Muhammad ibn Taymiyat al Harrani xafidahullah. Az-Zamalkaani mu ni ci téere boobu, mu ni téere bi de dafa bokk ci yi nga xam ni suñu sang, suñu sëriñ, suñu royukaay, boroom xam-xam boobee di imam, di boroom xam-xam bu mag, di kenn ci jamonoom, di aji wattu, aji mokkal, ku dëdd àdduna, ku doy, ku fegu, ku jàpp, dégg nga, di royukaay, waaw, mat sëkk ci maanaam mataayu doomu aadama, ku xam Bokk ci ñi xam si Yàlla, dégg nga, muy Ibnu Taymiya. Mu taxaw temm nag di dajji bidaa yi, di lay Yàlla ci jaam ñi, di delloo ñi jeng wane gannaaw, di kenn ci borom xam-xam yi, waaw, ku ràññeeku, di am càppaacoli ñi jëfe seen xam-xam nag. Moo mujj di mujjantal ci ñi nga xam ne yeeyoo nañu àggarut ba ijtihaad, nekk mujtahid mutlaq, nga xam ne bu leen neexoon ñu def seen ngiru bopp ndax seeni jumtuwaay mat na sëkk. Waaw, mooy Ibnu Taymiya. Gis nga, xoolal lii waxi noonu la ci Ibnu Taymiya. Ba tey mu wax moom az-Zamalkaani, Ibnu Zamalkaani, mu wax ci téere boobu di Raf'ul Malaam an al a'immati al a'lam, mu ni: hada taalifu alcheikh al imam al alim al allama al ahad al xaafiz al mujtahid al zahid al abid al qudwa, imam al a'imma, qudwat al umma, allaamat al ulama, waris al anbiya, axir al mujtahidin, awhad al ulama ad din, barakat al islam, xujjat al a'lam, burhan al mutakallimin, qaami al mubtadiin, muhyi sunna, wa man azumat bihi lillahi alayna al minna, wa qaamat bihi ala aadaihi al xujja, wastabaanat bi barakatihi wa hadiyihi al mahajja, Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam Taymiyat al Harani, a'la Allahu manaarahu wa shayyada bihi min ad-din arkanahu. Mu tàggat ko fi tàggat yu garaaw, dégg nga, di borom xam bu mag la, doon yonent yi, ndax borom xam maay doon yonent yi, dégg nga, di jihaat ci xam-xam. Kon ràññee ko si borom xam yi, dégg nga, nekk lay ci kaw mutakallimuna yi, di dajji bidaa, dundal sunna, xew maanaam Yàlla tax mu xewale ñu xewal yu bari. Waaw, gis nga waa ji Ibnu Zamalkaan, bi mu deewee, dafa am benn taalibe Ibnu Taymiya bu ñëw. Xam nga rek, ñaare ndongo moom day xaw a sotle ab sëriñam. Waa ji ni mu doon lore Ibnu Taymiya, sonal ko, dafa ñëw di jubilé di Ibnu Taymiya san waaja deena, am kontaan ci. Waaw, Ibnu Zamalkaani, Ibnu Taymiya ni ko: Bu deet, bul waxati loolu, déedéet. Daal di ñëw ca kër Ibnu Zamalkaan ni njabootam: Bu leen daar, bu seen xel tit ci dara, fu leen góor gi taxawoon rek, man tey naa leen fa taxawee. Waaw, nga xam ni gis nga lii diine la quoi, du àdduna, c'est pas personnel. Nit ñi yenn saa di nga wax ci ñoom ci diine ba ñu yaakaar ni yow da nga leen een wala da nga leen iñaane, wala day fekk diine la. Amaana bu doon àdduna kese, dégg nga, leneen lay demee. Moo tax loolu dafa war a feeñ tamit ñun suñu tasaruf. Waaw, ni nit ki du maanaam même moom bu jëmalee een ci yow, yow bul fayantoo een boobu. Waaw, ndax réeram ak topp bànneex bakkanam moo tax mu jëmale ci yow een boobu. Waaw, dégg nga. Waaye muy tamit kon ku maandu ci ay wàll, ndax xool wax yu rëy yi mu wax ci Cheikh Islam Taymiya, dégg nga. Bokk na ci Ibnu Daqiq al Aid, maanaam ci borom xam yi nga xam ni ñoom ak Ibn Taymiya sax. Waaw, kon mënoo ni taalibeem la. Waaw, mënoo ni taalibeem la. Waaw, gis na ko mooy bi nga li ñu nettali keroog, bi nga xamee ni Tatar yaa ngi bëgg a ñëw Sham, waa Misra bëgg a ñëw dimbali leen, fal taw bu bari am ba mënuñoo ak si Sham, muy atu 700, donte at boobu sax ñoom Gazan dañoo mujj dellu. Teewul Ibn Taymiya moom, bi mu déggee ni waa Misra ñu ngi ñëw, dafa génn daje ak ñoom. Ci la daje nag ak ñoom Ibnu Daqiq al Aid. Waaw, moom la Ibnu Daqiq al Aid di wax ni: maa kuntu adunnu anna Allaha taala baqiya yaxluqu mislak. Loolu wax Ibn Taymiya face à face. Waaw, ndax xam na xam-xamam ak li nga li mu taxawee. Mun yaakaar moo ni Yàlla dina mi ngi bind ba léegi ñu mel ni yow. Waaw, te Ibnu Daqiq al Aid ci akbaru fuqaha al islam la bokk, bal bokk na ci ñenn ñi nga xam ne dañuy nekk mujtahid si ñaari ngir, ngiru Malik ak ngiru Shafii, mu cay toog di ca fatwa, di ca jàngale. Waaw, moo bind Ihkaamul Ahkaam sharh Umdatul Ahkaam. Téere boobu maa bokk na ci maanaam ay livre d'application ci usul fiqh. Naa usul fiqh lu gën a jafe mooy dafa xaw a théorique, dafa théorique. Léegi bu la koy jàngal, di la ko jàngal de manière pratique ci masala fiqh yi, loolu lu ulama usul yi sàggane la. Waaw, dañuy wax nag téere Ibn Daqiq al-Eid bi bokk na ci téere yi ci gën ci buntu boobu, mooy application règle usul yi ci masala fiqh yi de manière pratique. Waaw, Cheikh Ibn Uthaymin day wax ni téere boobu ba mu koy jàng, Cheikh Ibn Uthaymin day wax ni ba muy jàng téere boobu di Ihkaamul Ahkaam, danoon dafa amoon benn kaye di ci jël ay note, di ko rëdd. Waaye bi téere boobu maam faayda yim ci amoon, maanaam néew na lu ko jariñe noonu, jariñu na ci lu bare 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 bare. Jàng téere boobu nekkee chap. Ibnu Daqiq al-Eid ci fuqaha yi gën a mag ci islam la bokk. Ibnu Daqiq al-Eid nee na Lamma ijtamaatu bi Ibni Taymiyata raaytu rajulan al ulumu kulluha bayna aynayhi yaxudu minha ma yurid wa yadau ma yurid. Mu ni bi ma gisee Ibn Taymiya, gis naa waajoo xam ne xam-xam yépp a ngi ci kanamam, lu ko neex mu jël, lu ko neex mu bàyyi. Waaw. Abul Hayyan al Andalusi moom it ci Ashaari la bokk, dégg nga, kon ci noon yi la bokk. Donte bi mu ñëwee, dégg nga, dajeeg Cheikh al Islam Masr, bu nekkee Masr, dégg nga, mu gis ko, góor gi yem ko, mu def bayti yi di ko tagg, wax ni: lamma atayna taqiya diini laaxa lana daain ila llahi fardin ma lahu wazaru ala muhayyaahu min siimal ula saxibu xayral bariyati nuurun duunahu alqamaru xabrun tasarbala minhu dahruhu xibran baxrun taqaadafa min amwaajihi duraru qaama ibnu taymiyata fi nasri shiratina maqaama sayidi taymin id asat mudaru fa adhara alxaqa id athaaruhu darasat wa axmada alcharra id taarat lahu shararu kunna nuxaddisu an xabrin yaji'u faha anta al imaamu alladi qad kaana yuntadaru. Mu tagg ko tagg yu doy waar, te kii pas-pasu ashari la yor, waaw, du salafi ci pas-pas. Mu ni bu ñu dikkee, ba mu ñu dikkalee, kan Ibnu Taymiya, maanaam kon nekk wootekat jëme ci Yàlla di kenn nag, waaw, dégg nga, waaw. Boo xoolee kanam gi da lay nuru saxaaba yi Muhammad alayhi salaam, waaw, ci leeraay ba sax day leer ba weer wi sax da ngay xeeb ak leeraayam, waaw. Di kon fóore bu mag, dégg nga, di dotti xam-xam ci dundam gépp, waaw, mel ni géej la goo xam ne day sànni ay duusi leer, duusi wurus moom géej ga. Mu ni Ibn Taymiya taxaw na kon di dimbali sharia, di ko défendre na nga xam ne noonu la Abubakar taxawee woon, ba nga xamee ni waa Mudar, waa Quraysh weddi nañu, moom bokk ci teem, kon mu daal di taxaw, dégg nga, daal di koy défendre moom Babacar. Kon na Babacar taxawee woon noonu la Ibn Taymiya taxawee, waaw. Moo tax mu ni kon feeñal na dëgg ba nga xamee ni ay jeexintalam, maanaam jeexintale dëgg suul effacé nañ ko, bon gi fi nekkoon mu fay ko, waaw, ba nga xamee ni kon ay tàkk-tàkk mi ngi doon naaw mu ñëw fay ko, waaw. Moo tax mu ni ñun danaan waxtaan ci benn fo boroom xam-xam boo xam ne day dikk si ñun, mu ni kooku nag yow mii la, yow Ibn Taymiya, yow mi yow yaay imam bi doon xaar, waaw. Xool tàgg yi, waaye gis nga, xam nga moom it maanaam nitu luxa la, boroom xam-xam bi gën a mag ci lakk arab ci islam ci la bokk, Abu Hayyan al Andalusi. Abu Hayyan moo bind al Bahrul Muhit, tafsir bu garaaw boobu, tafsir bu mag, bokk ci tafsir gën a mag, waaw. Xam ni daanaka gëstukat munta doyloo romb tafsir boobu jéggat ko dem. Al Bahrul Muhit bind na tamit téere yu bari ci luxa, ñu jàng adab ak xam nañ ko. Waaye dafa fanatique woon ci Sibawayhi, waaw. Da ngay gis nit mu nekk borom xam-xam sax fanatique, day fan benn borom xam-xam ba du nangu ko laal, waaw. Moom noonu la meloon ci Sibawayhi. Ibn Taymiya nag radd Sibawayhi ci ay masala yu bari, waaw. Mu ni Sibawayhi dafa juum rek, Abu Hayyan mer, commencé di ko xas. Mujj na moo ëpp lu muy xas Ibn Taymiya, te li ko jur mooy parparloo. Mais lii mu wax te mu njëkk moom kese waxu ko, te ku am maanu insaaf rek xam na ni ay waxi dëgg la, waaw. Ibn Kathir ak ulama yëpp wax na ci Ibn Taymiya, tagg ko, waaw. Ñu ci bari am na nag ñu wax nañu am nañu ko takfiir, am na ay noon ak yooyu. Waaye Ibn Nasiruddin Dimashqi li mu bëggoon woon fii waa ji Alauddin al Bukhari moo ni Ibn Taymiya noon yeeg xarit yeeg ñëpp ko tagg, waaw, ñëpp ko tagg daanaka, waaw. Donc yow sax xasaka see saaga daanaka amaana du ko wàññi lu bari, waaw. Kon loolu moom mooy yenn wax rek yu am solo ni ñuy wax ci góor gi di Cheikh al Islam Taqiyuddin Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi, rahimahullahu rahmatan wasia. Ibnu Taymiya am nañu bind ci moom ay téere, dégg nga, di wax ci moom, ima tarjamaam ak yu mel noonu.
Bokk na ci gën a siiw mooy al ixtiyaaratul fiqhiya li Cheikh al Islam Ibn Taymiya bu Ibn al-Laxaam al Baali, dégg nga, Ibn al Baali nga xam ne xanaa bele xam nañ ko, bind na muxtasar bu am solo ci usul fiq. Moom moo bind al ixtiyaaratul fiqhiya li Cheikh Islam, di wax masala yi nga xam ne moo la Cheikh Islam tànn, ay tànnam ci masala fiq yi, ay position yi nga xam ne moo la tànn, mu bind ci téere. Am na tamit al alaamul aliya fi manaqib Ibn Taymiya, ki ko bind mooy Omar ibn Ali al Bazar mi ñu doon wax sànq. Dégg nga, al Bazar moomu moo bind di ji wax jaar-jaari Ibn Taymiya. Waaw, dañ gis Ibn Qayyim bind benn téere tamit di wax ci turu téere Ibn Taymiya, amaana ñu waxaat ci tuuti, mooy asmaa mu'allafat Cheikh al Islam Ibn Taymiya. Waaw, kon dafa mel ni benn fihris la, benn index mu ci lim ay téere Ibn Taymiya. Ibn Abdul Hadi wax nañ ko sànq, bind na al uqudu durriya fi manaqibi Cheikh al Islam Ahmad ibn Taymiya. Waaw, kon di wax ci li nga xam ni moom mooy jaar-jaari Cheikh al Islam Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiya al Harrani. Waaw, niki noonu téere bi wax sànq mooy Aradul Waafir, ki ko bind moom mooy Ibn Nasir ad Dimashqi. Am na tamit Risalatu Zakiya fi thanaa al ayma ala ibn Taymiya, ki ko bind mooy Mar'i al Karmi, borom Dalilu Talib. Ñi jàng fiqhu xanaa bi la xam nañ Dalilu Talib. Ku bind Dalilu Talib muy Mar'i al Karmi, Mar'i ibn Yusuf al Karmi, bind benn téere tamit ci Ibn Taymiya, di wax ci moom, di ko tagg. Dégg nga, bu ko defee ñi def tarjama gannaaw dund Ibn Taymiya ñëpp wax nañ si moom. Bu demee ci tabaqaatul xanaabila, ndax ci xanaabila lañ ko boole, wax nañ si moom. Badruddin Ibn Allan al Jisti moo ci fuqahaa al xanaabila, moo ci seen mujtahid yi, tudd na ko. Ñi bind ñëpp di wax ci góor ñi wax nañ ci moom. Az-Zahabi, Siyaru A'laami Nubala tabaan, Ibn Kathir, al Bidaya wa Nihaya, ñëpp ñi bind taarix gannaaw wax nañ ci moom, muy góor gu ñu xam. Waaw, bokk ci ñi gën a taxaw sosal ko ay sosit ci islam, waaye loolu maanaam wàññiwu ko dara. Waaw, wàññiwu ko dara. Kon loolu moo aju ci Cheikh al Islam Taqiyuddin Ibn Taymiya. Fàtte nañ, waxoon naa ko keroog ci tarjama bi, mooy ku mel ni Mahmoud Muhammad Khalil Harras bind Ibn Taymiya as-Salafi, téere bu am solo la. Ibn Taymiya as-Salafi di wax ci Ibn Taymiya wax ju diggu doomu, ju équilibré, maanaam lu ñuy wax wax ju objectif, wax maa lahu ma alayhi, lu ñuy wax si moom mu ànd ak moom ak lu ñuy wax contre moom tamit. Waaw, ndax Ibn Taymiya am nañu ko sikkaleen, xam matul woon ci bépp boor nag, lu mel ni tàngoor kana xaddan bal Ibn Zamalkaani mi ñu wax sànq dañuy Ibn Taymiya bu dul woon tàngoor wi ñëppay nangu mbiram. Waaw, ndax nit ñi ñaare boo amee tàngoor jëme ci ñoom, yenn saa dañuy bëgg a fippu. Waaw, moo tax loolu mën na la jural ay fitna. Waaye amaana loolu la Yàlla bëggoon pour yëkkati darajaam si kaw suuf. Waaw, te boo xamee dëgg fiir ci diine tamit mën na jur yenn tàngoor yi. Waaw, téere bu am solo la. Bokk na ci tamit ci monde francophone bi ku ñu wax Yahya Michaud rahimahullah, benn belge la woon d'origine, dugg ci islam, di universitaire, gëstukat. Daanaka ndax ñaare ñuy bind ci français du ñu maanu ci Ibn Taymiya, dañuy maanaam mooy orientaliste yeeg dañ ko fonk ay téereem nag, téereem yu mag yi, ay dar u taarud yépp la ñu tarjama, mooy occidentaux yi, ndax Ibn Taymiya da leen fasciné, dafa leen fasciné, donte maanaam du ñu wax ci moom toujours lu baax. Gis nga États-Unis, Yahya Michel moom maanaam dafa taxasu ci Ibn Taymiya ak Ibn Sina, di bind ci ñoom ay gëstoog yooyu ci français, ci anglais. Moo tax ku bëgg document français ci Ibn Taymiya, na nga bind Google Yahya Michaud, bind lu bari ci moom, tarjama lu bari ci téeram ci français, te am na objectivité tamit. Waxuñu leen bind yëpp dañ ci d'accord, mais ku maanu la ci Ibn Taymiya. Waaw, ku maanu la ci moom, dégg nga, te loolu lu néew la ci monde occidental bi. Avril bi la gaañu, 1er avril la gaañu, yal na ko Yàlla xare aljanna firdaws. Dégg nga, mu liggéey liggéey yu am solo ci Ibn Taymiya, loo xam ne daanaka bariwul ñu ko si jiitu. Waaw, bariwul ñu ko si jiitu, ànd ak objectivité ak maandu. Donc yooyu am solo la di documentation ci ko bëgg yaatal ci tarjama Cheikh al Islam Ibn Taymiya. Waaw, ñu ñëw nag ci muallafaatuhu. Am na sax lu ñu ci jote jiital ci waxu Zahabi, li mu wax ni Ibn Taymiya moom Zahabi gisal na ko 1000, lu ëpp 1000 ci ay téere yoo xam ni moo ko bind. Waaw, mu ne kon gisal na ko lu ëpp 1000 ci ay téere yoo xam ni kon moom moo ko bind. Waaw, Wax ni 4000 ci ay kurrasa, mooy maanaam kurrasa mooy lu ñu dajale mboolem ay page yu ñu dajale ci benn mool, benn mool. Bu dee nag mool bu rëy la, mën nañu wax mujallad, mais mën na nekk rek kaye, dégg nga, du àgg ci benn taay bi. Yooyu nag Ibn Zahabi nee na mat na 4000 ci Ibn Taymiya, 4000. Xam nga kon loolu nekkul loo xam ni lu ndaw la. Sànq mi wax ci noonam yi, dama fàtte tudd ku mel ni tudd nañ ko keroog, Ibn Maxluuf qaadil malikiya, nga xam ni gannaaw Yàlla fitna bu dal Ibn Taymiya Égypte moo ko sooxe. Waaw, moom da leen wax ni Ibn Taymiya mosuñoo gis daal ku mel ni Ibn Taymiya, ndax ñun bañ ko jekkoo lu ne fexeel nañ ko ci lu bon, lu ñu mën rek ci lu bon ak maanaam rambaaje ko, jaxase ko buur yi, def nañ ko, waaye moom bam ñu jekkoo, dégg nga, daf ñu bal. Waaw, ndax kii Muhammad ibn Nasir ibn Qalawun mi ñu gisoon keroog, biñ ko dàqee ci nguur gi ñoom Jaasin Kiir, bi mu dellusee ba jekku ba rey ñoom Jaasin Kiir, dégg nga, dafa laajoon Ibn Taymiya ulama yi ko doon rambaaje yépp mu wax leen turam, mu rey leen. Ibn Taymiya bañ ni ko baal na leen, tagg leen, waaw, pour bañ rek mu lor leen. Moo tax ñoom li ñuy bañ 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 Ibn Taymiya, loolu da leen yéemoon ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahmatullahi alayhi rahmatan wasia. Kon ñu wax ci téereem yi, Ibn Taymiya bind na lu bari. Gis nga, xam nga 1000 téere ci maanaam boo ko doon dajale ci ay mool 500 tomes dana mat 500 jukki. Waaw, wax naa sànq Cheikh al Islam Ibn al Qayyim bind benn téere tudde ko, maanaam du téere sax, maanaam index la rek, téere bu ndaw la, benn fihris la, mu tudde ko Asmaa'u muallafaat Ibn Taymiya, noonu la ko tuddee, mooy turu téere yi Ibn Taymiya bind. Nga xam dafay jël alxuraan topp saar yi, saar bu mu am wala aay bu am Ibn Taymiya bind ca, mu xamal ko risaala, danaan ko dégg nga risaala bi moom la Ibn Taymiya bind. Bu dee tamit maanaam aywa, kon mu jël saar yi, bu paree ci saar yi mu jël wax ci tawxiid ak yooyu, wax risaala yi mu bind, fatawa yi ila axirihi, noonu la ko def. Kon léegi dañuy tudd rek yenn ci yi gën a siiw, ndax la shakka waxuma la yi ñu gis sax, mais yi ñu xam tur yi sax, du maanaam nekkul. Ibn Taymiya, Ibnul Qayyim ci téere boobu tudd na 300 téere Ibn Taymiya bind, 300, 300 téere yu mu xam Ibn Taymiya bind ko. Waaw, nga xam ni genre index la pour téere Ibn Taymiya yi. Téere yi mën nañ ko catégoriser, maanaam am na yoo xam ni mooy téere yi siiw ñëpp xam ko, dégg nga, muy ay téere nga ko bind muy téere. Waaw, taay yi nag day wute, am na yu mag, am na yu tënku, am na yu ndaw, am na yu ndaw. Bind na tamit ay qawaid ak ay masail. Da ngay gis ne say qaida jalila fi tawassul wal wasila, qaida fi taati wulaatil umur, daan ci ñëw ci yenn yi. Kon day bind yenn saa ay tër yu am solo, yu am solo, ak yenn masala yi mu bind ci risaala. Bokk na ci loo xam ne ay fatwa la yoo xam ni maanaam dañ ko laaj mu fatwa, ndax Ibn Taymiya nu naan def ni danaan jógee penku wala sow ñëw laaj ko laaj, mu tontu, bind la si kayit jox la nga dem. Waaw, gis nga sax dama fàtte, dañu leeraluñ ni bon wax nañ ko keroog ni Ibn Taymiya bi mu faatoo nit ñi noppala woon si moom. Li tax mooy ñoom xam nañu ni mbir bi du jëmm ji, mais li mu bind ba fi la. Waaw, li mu bind ba fi moo tax dañoo topp gannaaw Ibn Taymiya def lan censure, inquisition. Waaw, censure bu metti di tere nit ñi téere Ibn Taymiya. Wax nañu bi mu nekkee kaso ba dañoo séddooy téere mu tasaaroo, dégg nga, téere yi tasaaroo dem penku dem sow. Waaye gis nga mbiru Yàlla, moo tax Yàlla mooy sàmm. Dégg nga, xoolal li nit ñi dajale mool ko ci téere Ibn Taymiya ci ati mujj yi. Waaw, ci loo xam ne matul un siècle. Waaw, matul un siècle, dégg nga ni mu toll, kenn xamul nu mu toll. Waaw, loolu ci sàmm borom bi la, te tasoon na ci bibliothèque yi sharqan wa garban. Waaw, ni ñu koy gisee après si Majmul Fatawa boobu Ibn Qasim dajale. Waaw, Az-Zahabi dafay wax ni laala fatawihi fi lfununi tablugu 300 mujallad.
Dani pour fatwa yi, mu ni buñ ko dajale woon dina mat 300 jukki. Mu ni laabal aksar, mais dafa tasaaroo woon, day bind jox la nga yóbbu, ku ne mu bind jox la nga yóbbu. Waaw, dégg nga. Te am na fatwa yoo xam ni lu mel ni Alxamawiyatul Kubra, dégg nga, mi ngi toog diggante tisbaar takkusaan. Ibn Abdul Hadi nee na am la cheikhuna al masalata al maarufata bil xamawiya bayna duhri wal ASR, tisbaar ak takkusaan la ko bind. Waaw. Wa kaana yaktub bi xattin sari fi gaayati taaliq wal ilaq. Waaw, maanaam bind gu gaaw loon bind ba dafa maanaam lim bind, maanaam da bind ga day faasoo faasoo ba nee nañ Ibn Taymiya si boppam danaan am jafe-jafe pour lire ko. Waaw, dégg nga. Bu ko defee kon dañuy topp toppaatal yenn ci téeréem yi, yenn yi gën a siiw ñu tabaxu ko, peut-être ñu def ci yenn commentaire. Balaa boobu dugal naa sànq benn, dugaloon naa leen benn muxaadara bu Cheikh Salih Ali Cheikh def si kayfa taqra kutuba Cheikh Islam. Ndax gis nga Ibn Taymiya liir ko jafe na jafewul, maanaam du jëmmi téeréem yi. Ibn Taymiya boo koy liir di nga gis ni ñaari téeréem yu bari doo soxla sax dictionnaire. Maanaam taalibu ilm bi nga xam ne niveau bu yem la yor, da ngay gis ni téeréem yi ñaare maanaam style bi jafewul, nekkul style bu jafe, nekkul bindin bu jafe. Donc loolu problème bi. Mais problème bi mooy Ibn Usaymin wax, maanaam gharizul ibara. Waaw, yaxtaaju ila nafas. Ibn Taymiya maanaam idée yi, fond bi, idée yi, maanaam li ko Yàlla may ci xel ak teewlu. Loolu nag du toujours la koy def nag, mais dina ko def yenn saa yi, du toujours la koy def. Justement moo tax dama leen delloo ci muhaadara Salih Ali Cheikh boobu, ndax da lay dimbali nga jàng nooy lire Ibn Taymiya, te loolu da nga ciy gagner temps, da nga ciy gagner temps. Du moom kese nag, ñu bari def nañ ko, mais ci wàllu méthodologie ana ansaxukum bi muhaadarat, ndax Cheikh bi, Cheikh Salih Ali Cheikh ma Ali Cheikh hafidahullah, def na silsila muhaadara ci méthodologie ci jàng. Te taaliba ilm day am méthodologie, way laa day sànq dundam, perte de temps bu bari te du jariñu tuuti, te dund gi lu gàtt la, lu gàtt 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 gàtt. Dégg nga, bu ko defee loolu da lay dimbali nga am méthodologie bu baax, xam téere yi, xam noo ciy gëstoo. Kon maanaam Ibn Taymiya nga topp ko ci idée yi, bañ a réer, parce que mën na jël ak yow leen mu indi yaatal yaatal, lim lim, guddal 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 ci indi lay, indi waxuñu wuute, radd ko, mel ni ku xaw a génn ci masala bi, dugg ci beneen sax, wiiri ñëwaat duggaat ci masala bi. Waaw, te da ngay gis nit ñi, nitu sànku yi, moo xam xawaari ji la ba ci Daesh, da ngay gis ñu indee wax Ibn Taymiya di ko dëgërale seen wax. Xisbi yi ne fii ci dëkk bi, ñaari baat yi ñu wax ne la Ibn Taymiya. Waaw, parce que loolu dafa yomb, dafa yomb ci ñëpp, rawatina ku waxam di gudd. Yenn saa Ibn Taymiya day wax ci làmmiñu noon bi, ci làmmiñu ki muy xulool, ba nga yaakaar ni dafay défendre kooku. Su dee téye malhonnête wala nga tayal demoo xool, mën nga ko dagg-dagg goo xam ne da nga koy wax loolu mu waxul. Te bari nañu koy def. Waaw, bari nañu koy def. Moo tax nit ki bul tayal, bu ñu la indilee wax Ibn Taymiya, dellul fa mu ko waxee nga topp ko, bul tayal. Waaw, bul tayal bu dee taaliba ilm nga. Waaw, Salih Al Cheikh da lay jàngal noo liiree téere Ibn Taymiya yi. Waaw, muxaadara bu am solo la. Waxuma la sax di ko déglu nii, déglu nii topp, mooy muxaadara boobu soo koy déglu da ngay jël kurraasa, nga jël kaye, jël note, parce que méthodologie la lay jàngal. Waaw, te Ibn Taymiya parce que nga il est incontournable, foo wiiri fekk fa ay téereem, fekk ko fa, fekk fa ay waxam. Kon xam noo koy nooy aborder ay téereem dafa am solo trop. Ci misaal, ci wàllu aqida, jël Wasitiya bi ñu bëgg a jàng, Xamawiya, Tadmuriya, ngante ay téere yu tënku la, nga jàng ko jàng bu sérieux, baat par baat, baat par baat ba mu àgg. Loolu dalay may base boo xam ne di nga mën a songu téere yu mag yi mu bind. Waaw, soo ko deful, boo demee ci téere yu mag yi, daru taarud, asaasu taxdis, na naqdu tasis, mooy naqdu tasis wala bayaanu talbis jahmi, dañ ci ñëwaat. Da ngay sonn, lii di nga ko xam, lii doo ko xam, te loolu da lay découragé. Loolu day découragé talib ilm. Nga jàng téere, am loo xam, am loo xamul, li jafe ci yow, li yomb ci yow, da ngay yëqat, da ngay sonn, te loolu da lay dàq si xam-xam. Waaw, moo tax loolu du approche bu baax, du approche bu baax. Boo ko defee nit ki day wut approche bu baax. Dégg nga, bu ko defee mu jariñu lu Yàlla yombal, mu jariñu ko ci. Beneen bi mooy bind Ibn Taymiya ci fiqh lu jafe abordé la. Da nga gis ñu bari di toxalal Ibn Taymiya loo xam ne ay position yoo xam ne du position, rawatina nga dem Ci Majmul Fatawa fuyete génne benn fatwa ni lii mooy fatwa Ibn Taymiya ci masala kada. La chaque loolu waxal Ibn Taymiya lu mu waxul la, waxloo Ibn Taymiya lu mu waxul la. Gis nañ sànq ni taalibe Ibn Taymiya am nañu bind ci ay lu mu tànn moom ci masala, dégg nga, comme ñoom Ibn Abdul Hadi al Baali ak ñu mel ni ñoom. Dégg nga, Ibn Qayyim danaan dellu ci Ibn Muflih, li ñuy nekk nekk taalibe Ibn Taymiya, danaan yenn saa danaan soxla dellu ci Ibn Muflih pour xam yi mu tànn. Waaw, nga saa Cheikh dalay wax ni Ibn Taymiya yenn saa dañoo def tahsil, day tahsil mooy day énoncé benn principe, cosaanal dara, maanaam expliquer ko ba nga tasawur ko, nga mën ko cerner, takk ko, mu bàyyi loolu dem. Nga ñëw beneen place, mu indi loolu, yaatal ca wax, guddal ca wax, guddal ca wax, guddal ca wax ba, dégg nga, maanaam boo commencé foofu, boo commencé fa mu guddalee, da ngay réer, doo comprendre, doo comprendre. Donc da ngay dem fa mu defee tahsil, nga peek loolu ba pare, nga doo dem fa mu def istitrad, di yaatal, dégg nga, di benn bennal. Su boobaa da ngay li nga peegoon ngay développé rek. Waaw, te loolu méthodologie la. Même jàng français da la koy jàngal, da ngay cerner idée bi ngay kii, da nga koy peeg ba pare, nga door a jëm nag di ko yaatal, di illustrer, di wut lu ko dëgëral ak yooyu. Ibn Taymiyya noonu lay bindee. Da ngay dem ci benn place mu def ni, yeneen place mu def noonu, yeneen place mu def neneen, dégg nga. Yenn saa yi dina wax wax joo xam ni waadix, amul problème. Yenn saa nga mu wax wax joo xam ni maanaam mën nañ ko xad yustashkal, mën na poser problème, mën na poser ishkal par rapport li ñu xam ci waxi salaf ak waxi ulama yi jiitu yu mel noonu. Nit ki buy gëstu ba àgg ci lu mel noonu nag, dañ koy wax ni Ibnu Usaymin da koy wax, Salih Al Cheikh da koy wax, ñeneen dañ koy wax. Foofu da nga soxla mu tarjim. Mu tarjim mooy ku la situer waxu Ibnu Taymiya ba mu leer. Te ku mel ni Ibnu Qayyim, téere mi loolu, téere mi noonu la mel. Waaw, téere mi noonu la mel. Dañuy wax ni Salih Cheikh day wax ni dafa mel ni miir. Ibnu Taymiya bu toj miir bi, day jël caterpillar bi, bu dóoree miir bi, léppay moqandoo, léppay tasaaroo. Waaw, amaa Ibnu Qayyim nag moom bu ñëwee buy toj miir bi, dana koy wekkil, dégg nga, mool par mool, mool par mool, mool par mool. Waaw, moo tax yu ci bari boo koy seexalee noonu, maanaam mën na la dimbali. Waaw, kon nekkul ni téere Ibnu Taymiya kenn mënu ko jàng naa, non, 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 loolu mubaalaxa la quoi. Ibnu Taymiya doomu aadama la, Yàlla may na ko xel, may na ñeneen ñi am xel, mën na ëppale, mën na ko bañ a ëppale. Waaw, day wax ci masala, nit ñi ñëw niqaas ak moom, yenn saa yi ñu nangoo ak moom, yenn saa yi nit ñi bañ. Waaw, mais nag Yàlla may na ko ci, Yàlla may na ko xel, may na ko xam-xam. Waaw, moo tax foog nga am méthodologie bu baax. Te gis nga yoon ku la fa jiitu, moo lay won fa ngay teg sa ndëggu, fa ngay teg sa tànk. Loolu dong la. Ulama yi gëstu nañu, am expérience, dégg nga, moo tax ngir tënkal taalibul ilm yi yoon yi pour seen yum njàng yomb la. Waaw, loolu dong la, du leneen. Bu ko defee kon ñu tudd rek topp toppaatal lenn ci yi gën a siiw ci téere yi nga xam ne Cheikh Islam bind na ko. Waaw, bokk na ci Kitaabul Iman. Kitaabul Iman, Ibn Taymiyya bind na ñaari téere yu siiw ci iman. Benn bi dañ ko tuddee lan? Kitaabul Iman al Awsat. Moom la ñuy woowee yenn saa tamit sharxu xadiisi Jibril. Dégg nga, mooy xadiisu axbirni anil islam, axbirni anil iman, ila axirihi. Waaye dafa yaatal ci masala iman. Waaw, wax ci lu ci kuréeli jàpp, seen muqaddima yi ñu teg ci xel, dégg nga, mu ñëw di ko dajji. Waaw, loolay Kitaabul Iman al Awsat. Am na tamit Kitaabul Iman al Kabir tamit, daanaka am na ay différence, waaye masala iman la songu, dégg nga, di ci wax ak kuréel yi nga xam ne dañ cee jàddu yoon, di yaatal, di lay ci seen kaw. Am na ulama yi ko sharx, ku mel ni Cheikh Rajihi sharx na Kitaabul Iman al Kabir, sharx bu yaatu, dunakum iya. Waaw, bind na tamit téere bu ñuy wax Kitaabul Istiqaama. Téere bu am solo la, bind ko ci ñaari mujallat, ñaari tom. Yenn saa yi tom yi dina wuute, waaye dañuy xool maanaam édition de base bi. Ñaari bu ñuy wax nombre de tomes yi, nombre jukki yi, dañuy xool édition de base bi, moom la ñuy seetlu quoi. Waaw, mu wax ci ay masala yu yaatu. Bal bokk na ci njariñu téere boobu mooy ëmb na benn risa, benn maanaam loo xam ne ci téere boobu lañu ko génnee, mais dafa am solo ba nit ñi ber ko Beral ko téere à part, moom mooy risaala boobu ñuy wax al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Dégg nga, ci téere bi lañ ko génne di al istiqaama. Ku mel ni Cheikh Raslan def na ci ay taaliqaat yoo xam ne imprimé nañ ko. Téere bu am solo la, waaw, téere bu am solo di al istiqaama boobu. Am na tamit téere bu ñuy wax kitaabu bayaan talbisil jahmiya fi taasisi bidaihimul kalaamiya. Téere boobu tamit yenn saay moom la ñuy woowee naqdu tasis, yenn saay moom la ñuy woowee tamit waaw na kon naqdu tasis, yenn saay ñu woowee ko bayaan talbisil jahmiya. Téere boobu kim ci radd mooy al Faxru Razi, Muhammad Ibnu Amar Faxruddin al Razi, al Faxru Razi moom lay radd ci téere boobu. Nga xam ni kon benn téere bu mu bind tudde ko asaasu taqdis, moom ar Razi moomu, nga xam ni ñi ñuy woowee falasifatul al ashaira la. Maanaam moom dafa topp Abul Hasan al Ashari ak ñoom Abul Maali al Juwayni, waaye da caa boole njambaan ca topp ñoom Ibn Sina ak Abu Nasr al Farabi ak ñu mel ni ñoom philosophie yi topp Aristote al Mashaun, mu jël seen falsafa yooyee, dégg nga, njaxas ko njaxas mu doy waar ci diine jeeg ilahiyaat yi, dégg nga, ci wàllu aqida, waaw, bindu téere yu doy waar, wax wax yu doy waar, dégg nga. Moo tax lu bari ci bind Ibnu Taymiya da koy delloo xam-xam nag, waaw, di ko radd di benn benn rek moom. Ba ñu bari sax seen parparloo gu metti ci Ar-Razi moo tax ñu noonoo Ibnu Taymiya, di ko saaga, di ko wax lu nekk, waaw. Moo tax Ar-Razi moom la ahlu kalaam ñu mujj ñu jël aj ca kaw, aj ko ca kaw Imaamul Haramayn, aj ko ca kaw Baqlaani ak Abul Hasan sax, waaw. Ibn Taymiya nag di ko radd ci, parce que téere boobu mooy Asaasu Taqdis, nu mu tuddati, Ar-Razi da ci radd, nee na ñi ñuy wax ñi ni dañuy nuróole Yàlla ak mbindeef yi, noonu la wax, mu ni seen lënt yi lay radd, waaw. Ibn Taymiya nag jël Ibn Taymiya nee na ci boo demee ci muqaddima bi, nee na téere bi da ko doon neexalee almalikul aadil, dégg nga, te buur boobu sax buur bu joxoon waggar la, al musbita, dégg nga, maliku Misra, waaw, moom la ci doon jëm a neexal, moo tax bind téere boobu amaan na, waaw. Waaye da ko radd radd bu yaatu. Ibn Qayyim nee na 6 mujallat, waaye xam nga nit ñi ni ñaan nusxa bu njëkk ak ni ñuy imprimer nii dafi tax xaat ak yooyu, téere bi taba nañ ko taba bu mujj, parce que yenn taba yi da doon manqué, matul woon, mais mool nañ ko mool bu mujj boo xam ni mat na 19 wala 10 mujallad, waaw, dégg nga, taba bu baax, waaw, yaatal ci vraiment. Gis nga téere yi doo ko commencé nag, maanaam boo doo nekk fawda yi, parce que boo ko defee da ngay teel a sonn, da ngay égaré wu quoi. Moo tax nit ki doo nekk fawda yi, da ngay am nga, gis nga, am nañu la jiitu ci njàng ak yooyu, la budda ngay déglu seeni conseil, di xool yoon way jaar ci jàng, waaw. Mais téere bi, téere yu mel nii dalay formé ci mën a munazara rad. Ibn Taymiyya dalay jàngal lool. Boo tàmmee téere mi da ngay tàmm lool, da ngay dem ba mën nga am malaka, dégg nga, boo amee yenn prédisposition yi ci mën a radd munazara yu gudd, rawatina waaxul kalam, waaw. Donc téere bu am solo la, téere bu mag la ci téere, ci chef d'œuvre yi, téere yi gën a mag la bokk. Ibn Taymiyya mooy Bayaan Talbisil Jahmiyya fi taasisi bidaihimul kalamiya, waaw. Bokk na ci kitaabu Dar i Taarudil Aqli wan Naql, waaw. Téere boobu wax nañu ko sànq, moo Ibn Qayyim wax ni: "Aqra kitaab al aqli wan naqli alladi maa fi l wujudi lahu nadirun thani." Loolu tamit Ibnu Uthaymin da ciy jaaraat di waxaat lu mel noonu, nee nga ni maanaam kitaabul aql wa naql moom gëm na ni amul téere bu mel noonu. Maa suñu waxee nag mooy domaine bi nga xam ne moom la abordé. Gis nga masala yi nag moom pour tullaabu ilm yi ñuy gëstu si xam-xam, parce que ahlu kalaam, rawatina achaira yi, mais yii nii ñoom ñëpp dañ ca dëppoo, mu'tazila yeeg jahmi yeeg ñëpp dañ dëppoo ci règle yi nii quoi. Mooy lan? Ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ida taarada al aqlu wa naqlu quddima al aql, bal ñoom dañ ni al aqlu wa naqlu yataaradaani wala budda, waaw.
Loolu mooy seen wax en fait. Ibaara bi dëgg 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 nekk ni dañuy dox ba gis benn texte ak benn xel bu wuute, ñu xool bu ñuy tànn. Déedéet, laysa al amru kadalik. Ñoom dañuy wax ne ñaari ala kulli mënuñoo ànd, dañuy safaanoo. Kon ñoom xel la ñuy jël di dóor ci kaw texte, waaw, di dóor ci kaw texte. Moo tax góor gi di Ibn Taymiya ak ku mel ni Ibnul Qayyim, rawatina ci téeram boobu di as-Sawaiqul Mursala, dégg nga, taalib ilm mënu ko mënut a jéggi téere yooyu ba pare peeg tappale yi, waaw, peeg tappale yi gars yi di def. Moo tax nga gis du bon jubluwaay bi du yaatal ci loolu ci jotaay bi, waaye ku mel ni Ibnul Qayyim di leeral tappale gi nekk ci wax yooyu, waaw, tappale gi ci nekk. Ndaxte aql ak naql, maanaam déjà naql ci boppam nga def leen dichotomie, séparé leen, loolu ci boppam dafa nekkul lu jub. Ndax Ibnu Qayyim nee na lu bari ci, jox na misaal yu bari, lu bari ci mooy Sawaiqul Mursala ci texte alquran yi ay adilla aqliya la, ay tegtali xel la, waaw. Ndax texte yi imma day indi ay xabar, imma mu indi ci tawxiid ay tegtalu xel, samp ko, samp tegtal yi ci xel, waaw. Kon aql ak naql imma dañuy, bu dee ñoom ñaar dañoo ñëw dogu indi loo xam ni maanaam mun cee dégg ay déggin yu bari, mënuñoo wuute, mënta nekk. Loolu Ibn Taymiyya di leeral ci téere bi nag, di yaatal, di radd ahlul kalaam, radd falsafa yeeg ñeneen, nga yaatal ko bu baax. Téere bu mag la, tabaa nañ ko ci 10 mujallat yu mag, dégg nga, nga xam ne yii moom maanaam ay téere finalisation la. Boo jàngee téere aqida de base yi ba maîtriser ko ba toog ci, mun ngay jàng téere yi. Boo amee taalib ilmu bu may xaw a mel ni yow, nga ci muzakara ak moom, alors dalay dimbali, dégg nga, da ngeen ciy dimbalante, waaw. Mais bul tëb rek, parce que boo tëbee dugg ci téere yu mel nii, da ngay dem ba sonn, yi nga comprendre, yi du comprendre. Am na yoo xam ne foo nga jàng usul fiqh, am na yoo xam ne foo nga jàng mantiq, en tout cas nga am ay base ci philosophie, ci mantiq, donc logique ak yu mel noonu. Waaye laa da ngay réer, sonn. Te pourtant boo jàngoon téere yooyu ma la wax, Tadmuriya, Wastiya, Hamawiya, Tadmuriya, boo ko jàngoon ba pegg ko, jàng téere yi day yomb seew, day yomb seew. Téere bu am solo. Kon téere bi dafa mel ni bombe atomique ci ahlu kalaam. Téere yi ba léegi nit ñi mënuñu ko digérer, te ba léegi kallu wa mallu li ñuy jaay xam-xam ak di jaay usul ak mantiq ak mënuñu fexe ba radd téere yi radd yu tax ñuy wax. Moo tax luy seen méthode, saaga Ibn Taymiya, takfir ko, saaga ko, yéefarloo ko kese, waaw. Kitaabul Ubudiyya tamit téere bu am solo la, téere bu ndaw la bu yem, mu wax ci jaamu Yàlla, dégg nga, téere bu am solo la ci wàllu spiritualité. Téere bu ndaw la, mat bu mu ngi ci dëkk bi fii, am na ci maktabaat yi. Téere bu am solo boo xam ne bépp jullit war nga ko firilu benn bu dee benn yoon la sax, waaw. Ndax ñun dañuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla tax Yàlla bind ñu, dañuy jaamu Yàlla suba ngoon, di julli, di jàpp, di woor, ila axiri. Kon jaamu Yàlla nekkul rek gymnastique, waaw. Dafa am lien bu muy def diggante nit ki ak boromam, waaw. Warul nekk rek benn routine moo xam da ngay ñëw, ñëpp julli, nga julli, pare nga kii, voilà, formalité. Déedéet, jaamu Yàlla du formalité, sëñ. Waaw, téere bu am solo la, al-Ubudiyya bi. Am na téere boo xam ne tamit mooy Minhaju Sunnati Nabawiya, Minhaju Sunna Annabawiya fi naqdi kalaami Shiati wal Qadariya. Téere bu am solo boo xam ni mabaaxis yu am solo indi na ko. Cosaanu téere bi wax nañ ko keroog, Ibnu Tahir la doon, waa ji naan Ibnu Tahir la doon radd benn rafidi, dégg nga, waaye mu leeral ci kon yoonu chia yi, rawatina chia yi nga xam ñooy imamiya, bal rawafid yi, rawafid yi ci imamiya lañ bokk. Leeral ci ay masala imaara ci boppam, wax na ci lu bari, ndax ñoom comme imaama day laalan teg imaara, amir lañ li woowee imam, mu leeralaa ci loolu, leeral ci yeneen masala, leeral ci yeneen masala yu bari, dégg nga. Muy téere bu mag, waaw, boo xam ni Ibn Qayyim ne na ñeenti mujallat la, ñeenti der la, waaye tabal nañ ko ci juróom-ñetti mujallat yu mag, waaw. Téere bu mag la bu am solo, mu ngi ci maktabaat yi, dégg nga. Li ñu wax si ñaari jiitu la ñuy wax si moom. Téere bu mag la, mën nga ci istifaada wu kii ceeg yooyu, mais téere bu mag la quoi. Da ngay jàng yenn téere de base yi, téere aqida de base yi, door ko soobu pour jàng mi yomb ci yow. Arisalatu Tadmuriya, Atadmuriya téere bu yemamaay la bu am solo. Cheikh Islam bind ko ngir leeral ci Maanaam aljama bayna shar'i wal qadar, wala rek ci masala sharia mooy tawxid. Tawxid la ci nam, tawxid, radd ahlul kalaam, dégg nga, wax maanaam radd bu am solo la ci ñi nga xam ne ñooy nufaatu as sifaat wala al asma wa sifaat, ñi weddi melo yi ak tur yi wala melo yi, dégg nga, ci falsafa yi. Waaye mu wax ci ndogalu Yàlla, ndax kuréel islam yépp daanaka dañoo inxiraaf ci ñaari bunt yooyu. Muy téere bu am solo, waaw. Ulama yi dañu ñu di ko sharx ci lu mujj. Dégg nga, bokk ñi gën a siiw ci ñu mujj ñi muasir yi di sharx téere yi, ku mel ni al allama Ibnu Usaymin, téere yëpp sharx na ko, mais ulama yëpp dañuy sharx téere yi, Cheikh Fawzan ila axiri. Moo tax nit ki tamit day ordonné buy topp benn téere. Déjà téere bi kenn ko commencé Tadmuriya, balaa nga koy jàng da ngay jàng Wasitiya, jàng yeneen téere yi doo ko jàng, ndax maanaam xaw na saf tuuti, saful, mais du téere tàmbalikaay, waaw. Te dafay laaj ay taxaw yu bari, dégg nga. Mais sax saful, téere bu jàppandal la, waaw. Mais nag doo ko tàmbalee pour bañ a nekk fawdawi. Téere bu am solo la, téere bu am solo boo xam ni taalibu ilm ci aqida munoo mooy téere bi, waaw. Da nga kon ñu askan ne ko kon Tadmur, di dëkk yi nekk foofu ci foofu noonu, da nga, wala naar, waaw. Bokk na ci alfatwa alxamawiyatul kubra. Keroog wax na ni téere bi la bi ko Ibn Taymiyya bindee 691, bokk na ci téere yi njëkk a bind, siiwee bind ko, dafa jur coow lu rëy. Bal moom si boppam mi ngi nettali boppam histoire bi amoon ci téere bi ci njàlbeenu naqdu tasis bi muy radd Razi. Bi muy commencé téere bi, wax na ci, dégg nga, di nettali li day mel ni li tax li motivé mu bind téere boobu la doon wax. Mu leeral ni xamawiye bii kon bi mu ko bindee ba pare, maanaam jur na coow, dégg nga, jur na coow ba fàttaliku ngeen ni xaadi bi dafa dajale boroom xam-xam yi, ñu dajeek Ibn Taymiya, waaw, ñu wax ci, mu wax défendre yi mu ci wax, amuñu luñ ko ci wax, waaw. Xool nañ ba xool, amuñu luñ ko ci wax, dégg nga. Waaye gannaaw gi ñu bàyyi ko mu dem, waaw, dégg nga, may ko jàmm. Waaye am na ko ñuy wax Ahmad ibn Jahbal al qaadi, qaadi Shafiiya, radd na Ibn Taymiya gannaaw gi, bind benn risaala bu ndaw, ay radd ko, da nga, radd Ibn Taymiya ci mu wax ci Xamawiya. Nga gis parparloo gu metti gi. As-Subki bi muy def tarjama Ibn Jahbal ci tabaqaat yi, dafa indaale risaala ba mat sëkk, lépp la indi, waaw. Jàpp ni kon day neenal wax yi ñi ñu jàpp ni dañuy wutal borom bi yaram, ndax loolu lañ doon jiij Ibn Taymiya, anthropomorphiste. Ibn Taymiya ngi nettali ni bi ñoom Ibn Jahbal bindee lu yooyu ba pare, di ko tegal ay itiraadaat, di ko tegal ay kii, di ko posé iskaal ci téere boobu nga xam ne fatwa la woon, Xamawiya fatwa la woon. Ibn Abdul Haadi nee na diggante tisbaar ak tàkkusaan la ko bind. Waaye gis nga Ibn Taymiya da cee indi ci ay toxal yu bari saxal ci, waaw. Dégg nga, biñ ko raddee mu bindaat nag téere bu mag, tudde ko Jawaabul I'tiraadaat al Misriya al Fatawa al Hamawiya. Nee nañu téere boobu matoon na ñeenti tom, waaw, daanaka comme daru taarud la toll. Téere bu mag la woon, waaye dafa sànku malheureusement. Tuuti lañ ci jot, am na tuuti lañ ci jot loo xam ni nit ñi tabaa nañ ko, mais daanaka dafa sànku, waaw. Day mel ni looloo tax Ibnu Taymiya bindaat gannaaw gi bayaanu talbisil jahmiya, ñu koy leeral si muqaddima téere boobu, waaw. Bokk na ci bind mooy aljawaabu saxiix liman baddala diin al masix, muy wax ci nasaraan yi jax seen jaar-jaar si li ñuy wax chiisme yi amoon ci église bi, orthodoxe yi beddeeku, ñi beddeeku, ñoom Arius, arianisme, yooyu yëpp mu détaillé ci lu doy waar, waaw. Nga xam ne boo bëggee xam genèse de chiisme dans l'église, mun nga dellu si téere boobu, waaw. Te waxoon nañ keroog li tax mu bind ko mooy Égypte dafa amoon ay histoire yu fa xewoon diggante jullit ñi ak nasaraan yi, di taal ay masajid, di taal ay kanaïs. Moo taxoon bind téere bi pour leeral masala yi aju ci loolu, waaw. Téere boobu nekk na ci ñaari mujallat, ñaari jukki.
Bal taba nañ ko ci ñeenti jukki yu mag, ci tab mooy taba yu bees yi. Téere bi nga xam ne mooy bind tamit Alfurqaan bayna awliyaai arrahman wa awliyaai shaytaan. Waaw, Ibn Qayyim nee na naxwa sittina waraqa, 60 kayit la. Kon téere bu taba nañ ko ci mujallad bu dëgër, bu dëgër, maanaam benn mujallad bu mag. Dégg nga, muy wax di teqale wàllu yu Yàlla yi ak wàllu yu seytaane yi. Téere bu am solo la. Mu wax ci mutasawifa yi, ñi ëppal ci ñoom ak ñi kii ci ñoom, ak wax ci tuuti ci falaasifa yi, wax ci xadd yi, wàllu yo kiraam ak lu am solo. Téere bi xam nañ ko, mi ngi si aswaaq yi fii. Téere bu jara ngànnaayoo la, surtout zone yi ñu nekk, nga xam ne yi yenn yi dafay bari. Maanaam téere bu mel noonu da nga koy soxla. Waaw, téere bu am solo la. Bokk na ci téere yi mooy Assaarimul Masluul ala Shaatimi Rasul. Waaw, waxoon nañ ko keroog, nasaraan boobee di Asaaf nga xam ne moo saaga yonent bi, dégg nga, ba nit ñi dóor ko, ba ñu jàpp ni Ibnu Taymiya moo xiirtal nit ñi ci kawam, ba buur bi woo Ibnu Taymiya dóorlu ko. Dégg nga, gannaaw gi nasaraan bi mujj naa tuub dugg ci lislaam, Asaaf moom. Téere boobu nag di Assaarimul Masluul, ci masala yooyu la Ibnu Taymiya di détaillé fii ci ku saaga yonent bi, fatwa ni kon nañ ko war a rey, moo xam jullit la, moo xam du jullit. Waaw, moo xam, dégg nga, tuub na ca, tuubu ca, yëpp wax ci daal, guddal ci. Xam nañ téere boobu, mi ngi ci aswaax yi fi tamit. Dégg nga, am na tabaat yu bari. Téere bu am solo la, day jàngale wala yeneen yu bari tamit. Waaw, dégg nga, bokk na ci téere yooyu mooy Iqtidaau Siraat al Mustaqim fi raddi ala ashaabil jahim wala muxaalafati ashaabil jahim. Téere boobu di wax ci xadiya sunna ak bidaa, di téere bu am solo ci càmbar jàngat mbiru bidaa yi. Waaw, maaruf, hada kitaab maaruf, rawatina diggante maanaam nitu ahlu kitaab ak ñenn ñi, mu indi ay tënk yu am solo ci wàllu bidaa. Nga bokk na ci téere bu ñuy wax Raf'ul Malaam an al Aimma al A'lam wala Daf'ul Malaam an al A'immati al A'lam. Nga téere boobu xam nañ ko, wax nañ ni ba mu tëddee ci kaso bi, ci tëj bu mujj ba, ci la ko bind, ci la ko bind. Bokk na ci Asiyaasatu Shar'iyya li islaahi raa'i war raiya. Waaw, kon muy politique islamique, gouvernance, mu wax ci, di téere bu tënk bu am solo. Am na fii ci makaate bi, maaruf, mutadaawil mutadaawal. Am na téere bu ñuy wax Alwasila, mooy qaida jénga jalila fii al tawassul wal wasila. Téere boobu tamit taba nañ ko, risaala la bu yem, am solo ci masala yi. Am bi na tamit At Tuhfatul Iraqiya fi al a'mal al qalbiya. Ibn Qayyim nee na juróom-benni kayit la, 60. Xam nañ ko tamit, muy wax ci amalul qulub, dégg nga, te maanaam tarbiya sa ruux, dégg nga, mu ci wax. Kon téere bu am solo la, At Tuhfatul Iraqiya. Bokk na ci téere yoon Aqida Wasitiya, te moom mooy téere bu ñu fas yéene jàng, téere boo xam ni téere bu ñu xam la, dégg nga, donte maanaam sharxa yu daan ci ñëwaat, yaatal ko, daan ci ñëwaat gannaaw gi pour ñi koy jàng ñu yaatal leen ko, wax ci téere bi. Mais téere bi di Wasitiya ak téere bee di Xamawiya ak Tadmuriya, Saalih Al day wax ni maanaam téere yi dafa mel ni tadaruj la. Di nga Wasitiya indiwul mu xaalif, ndax aqida boo koy jàng, da ngay njëkk a jàng, da ngay njëkk a taqrir, da ngay njëkk a saxal, xam pas-pas ahlu sunna, xam ko, xamal ko ay dalilam, ba loolu samp ci yow. Loolu niveau bu njëkk bi wala deuxième niveau bi. Que premier niveau bi mooy nga xam ko rek te xamoo dalil yi, xam ko xam bu wér donte xamoo dalil yi, loolu day wér. Waaw, deuxième niveau bi nag mooy nga xam dalil yi layal, dégg nga, pas-pas ahlu sunna. Gannaaw gi nag, boo xoolee Xamawiya, noonu la continuer, donte indi na ay tuxal yu bari, yenn saa ci ñoo xam ne sax ay woy safaan lañu, nee nga, ngir saxal, yaatal ci saxal masala yooyu ak radd ñu di safaan. Waaye Tadmuriya nag moom la tàllal ci delloo ci xel ak ci texte yépp yi nga xam ne ñoo safaan ahlu sunna ci masala yi. Waaw, moo tax noonu nga koy toftalee. Boo ko toftalee noonu, jàng ko jàng bu sérieux moom, daanaka téere Ibn Taymiya ci aqida dootu la sonal. Waaw, kon boobay Wasitiya bind na tamit di maanaam téere boobu di Almuhassil bu Razi, sharh ko Bind na tamit kitaab fi radd ala ahli Kasruwaan rafida, di radd ci rafida yi, ñaari mujallad. Bind na tamit di wax ci al holakiyun holakuniya, di radd, dégg nga, ab laaj boo xam ni Holako moo ko laajoon maliku tatar, mu koy tontu ci seen lent yooyu. Waaw, bind na tamit arradd ala al bakri, moo ñu wax kitaabul istighaatha, téere bu am solo la. Waaw, imaam mu nekk mujallad bu mag wala ñaari mujallad, bal tubi fi mujalladayni, muy téere bu am solo di wax ci tawxidul ibada, di càmbar qadiya yenn xeetu shirk yi tàbbi ci xeetu Muhammad, rawatina di sàkku wallu ci bàmmeel yeeg yu mel noonu. Waaw, mu bind ko kon muy benn téere wala ñaar, ça dépend ci taba yi. Bind na tamit téere tudde ko arradd alal mantiqiyin. Waaw, arradd alal mantiqiyin, muy benn mujallad bu mag, dégg nga, mu ciy wax ak ñi nga xam ne ñooy logiciens yi, ñaa nga ñi mooy falsa philosophie ak ñi leen topp ci seen logique Aristote boobu noonu. Waaw, bi na tamit sharh aqida asfahaniya, dégg nga, sharh aqida asfahani, kon di wax ci téere bi matbu tamit bu ñu am la, taba nañ ko ci pas-pasu sunal jamaa ci bare bare. Waaw, waxoon nañ ko keroog, junjoon nañ ko keroog, dégg nga. Kon maa ni ku ñu Abu Abdullah Muhammad al Ijli al Asfahani Ashari, dégg nga, moo ko ci doon laaj, mu koy tontu. Waaw, leeral ko ay tegtalu alquran ak sunna ak tegtalu xel, dégg nga. Sharh na tamit masailu min al arbain lir Razi. Ar Razi dafa bind benn téere ci aqida, tudde ko al arbain, muy shara ay masala di ko ci radd tamit, di téere bu magoon, nekkoon ci ñaari jukki, ci ñaari der. Bind tamit al masailu al iskandaraniya fi radd ala ibn sab'in. Téere boobu tamit la ñuy wax as sab'iniya. Waaw, téere boobu la ñuy woowee as sab'iniya ndax Ibn Sab'in la ci doon radd, di suufiyanke boobu. Donc di téere boo xam ne am na mat boo téere bu am solo la ci leeral yenn principe bu suufiyanke yi, delloo ko. Waaw, bind na benn téere tamit di leeral natt yi nga xam ne dal na ko Égypte, kitaab fi mihnatihi fi Masr fi mujalladayni, ci ñaari der. Donte téere bi amaan lu bari sànku na ci, amaan ay extrait la ci nit ñi di am. Waaw, waxaale na ci nag ci alkalaamu nafsi, neenal ko ci 80 anam. Waaw, 80 anam, ndax boo fàttali ko Égypte bu ñu ko jàppee dañ ko doon wax pour mu munazara, mu bañ. Waaye ni waaja demal nga ni leen li ñu wax ci kalaamu nafsi mooy ni Yàlla moom waxam du lu ñuy dégg, kalaamu nafsi la. Loolu neen la ci anam yu bari, di ko benn benn, mu ne ko bind ko, mu bind ko. Waaw, bind na tamit benn téere ci alkalaam ala iradati rabbi wa qudratihi. Waaw, téere bu xaw a yamamay ci nameelu borom bi subhanahu wa taala. Bind na tamit alkaylaaniya, waaw, di tontu ba tey ci alquran, masala yu aju ci sunu pas-pas ci alquran. Waaw, bind benn téere tamit qawaid fi ithbaat al maad wa radd ala ibn Sina fi risalatihi al adxawiya al udxawiya. Waaw, maanaam ndax xam nga Ibn Sina ak philosophie dañuy weddi dekki di ko taawil. Waaw, ni Ashaari di taawile sifaat yi, ñoom noonu la ñuy taawile dekki, kon ñoom la doon radd ci téere boobu. Waaw, bind na taxqiqul isbaat fi l asmaa wa sifaat tamit, di wax ci isbaat. Bind na tamit al qaidatul marrakushiya, waaw, di fatwa bu am solo ci sifaat yi, am na taba nañ ko, bala yenn ulama yi sharx nañ ko, comme Raajix ak ñeneen sax ulama sharx nañ ko. Téere bu am solo la pour am ay tënk yu am solo ci asma wa sifaat. Waaw, def na benn fatwa ci masala al ulu, waaw, féete gi borom bi subhanahu wa taala féete kaw arsh. Def na fatwa tamit yatadammanu sifaatil kamal mimma yastaxiquhu rabbu subhanahu naxwa 60 waraqa. Kon ay fatwa yoo xam dafa ëmb tamit moo ñuy wax al akmaliya. Waaw, téere boobu tamit ci téere yi gën a am solo yi Ibn Taymiya la bokk, mooy al akmaliya. Waaw, al akmaliya, ndaxte gis nga ñi weddi melo borom bi lu ñuy wax, dañuy wax ne ahlu sunna ñoom dañuy wax lu tax ñu weddi ko di ko taawil, ñu ne dañuy def tanzih, dañuy sellal Yàlla, dañuy sellal Yàlla walis ak manqué, moo tax ñuy taawil. Léegi nag mu won leen ni leen ñiy saxal tur yeeg melo yi ñoom ñoo gën a saxal ak mat ci Yàlla subhanahu wa taala, ñoo gën a sellal Yàlla, gën a saxal ci moom ak mat, moo tax mu tudde ko al akmaliya. Waaw, al akmaliya, dégg nga, fii maa yajibu lillahi min sifatil kamal. Waaw, di téere bu am solo. Waaw, da nga dañ ko boowee tamit donc Kon mooy al akmaliya. Waaw, bokk na ci tamit ay tontu ci afaalu rabb, ci fu borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci tamit ay tontu ci masala alquran ci Égypte, ci juróom Ibnul Qayyim neen ci 70 kayit la ko def. Am na tamit risaala bu ñuy wax al Ba'labakiya, mu wax ca ci wuute gi nit ñi wuute ci kàddu borom bi subhanahu wa taala. Risaala bu ndaw la. Wax tamit ci alqadiriya, kon di wax ci alquran, moom it téere bu ndaw la. Am na tontu bu mu tontu tamit ni alquran hal huwa xarfun wa sawt am la. Waaw, maanaam alquran dañuy kon ahlu sunna ñu saxal ni xarf la ak sawt, kon dañ koy wax, di ko dégg, di ko bind. Waaw, boobu tamit téere bu ndaw la. Am tamit al azhariya noonu, boobu it bu ndaw la. Al baghdadiya ba tey ci alquran la. Ak tamit ibtaalu qawli al falasifa bi isbaati al jawahir al aqliya, muy radd philosophie ci benn risala. Am tamit ibtaalu qawli falasifa bi qidami al aalam fi mujalladin kabir. Xam nga Aristote dafa indi ay bidaa ci philosophe grec yi, ndax gaañoom ñëpp ay wasan yu la, ay jaamkatu xërëm lañ, mais moom dafa sof bidaa ni al aalamu qadim, aalam bi dafa jiitu lu amul tàmbali. Mooy la waaji naan rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Parce que yooyu da nga gis ay jullit di ko wax, te loolu ilhaadu Aristote la, mooy tasalsulu al muathirin nga wal fa'ilin. Kon mooy lu ne rek bépp effet cause la ci leneen luy ñëw gannaawam. Lu nekk cause tamit am na effet la ci beneen cause bu ko jiitu ci lu amul tàmbali. Loolu la bind nag di ko radd. Waaw, loolu la bind di ko radd. Am na tamit as-saidiya, al-xawfiya, ba tey ci aqida. Bind tamit sharh risalat ibn Abdus fi usul ad-din, kitaabun fi tawxid al falasifa ala nazm ibn Sina, bind radd ibn Sina, donc ci pas-pasu philosophie. Bind na tamit sharhul umda fi sharhil umda, dégg nga, mooy al umda fi fiqh bu xanaa bile yi nga xam ni Ibnu Qudaama moo ko bind, sharh na ko. Sharh boobu dañuy leeral ni ba mu koy bind lu yàgg la woon, moo tax yem ca tànn boo ko demee da nga gis ni yooyu du ay position quoi, ndax position yu njëkk am la yu yàgg. Waaw, moo tax bul dem ci téere boobu nga gis sharh Ibn Taymiya nga ni mooy position am, déedéet, abadan, ndax mu ko bindee position yi bari ci dellu gannaaw wala du ay position yi nga xam ne da cee sax. Waaw, muxarar boobu maamam bindoon ci fiq tamit sharh na ko, sharhul muxarar. Waaw, bind na tamit ci taxrimu sama, tere déglu ay wëy, ay musique, ni ko suufiyanke di defee, di daanu, di am ay trance, ci la bind di ko radd. Dana tamit taxliq ala futuxil xayb li Cheikh Abdul Qadir al Jilani, téere boobu ñuy askanale Cheikh Abdul Qadir Jilani di futuxul xayb, def na ci ay taaliqaat yu am solo, ay tër yu am solo yoo xam ni imprimé ñu ko imprimé, da nga gis ni ca suuf ñu def fa taaliqaat Ibn Taymiya ci biir téere ba. Waaw, du'a Abu Bakar boobu yonent bi sam jàngaloon ko buy julli bay waaj a sëlma mu koy def, dégg nga, ixfir li maghfiratan min indika, ba ñaan googu noonu sax na ko ci benn risaala. Waaw, bind na tamit ci ziyaara qabri yi, bind ad-durul mansuur fi ziyaaratil qubur, te xam nañu fitna yi ko masala yi indil gannaaw gi. Bind tamit al furqaan bayna al xaqi wal baatili, waaw, noonu ko tudde woon ci juróom benn kayit, 50. Bind tamit téere bu am solo muy alwaasitatu bayna al xaqi wal xalq. Waaw, mooy lan? Ndax masala bi dafa am solo trop, parce que bari na ci ñuy bokkaale jamono ji, boo leen waxee lu ñuy wax, daan naan la ñii ñooy suñu wasila bu ñuy jëmale ci Yàlla. Ñoom li nam ci wasila mooy wasita. Waaw, masala boobu nag lay leeral fii la moo ciy dëgg ak la moo ciy nen. Lii nii Yaxya Musho moom ma doon wax, traduire na ko traduction bu am solo, boole kook tarjama Cheikh al Islam ci risaala bu am solo, dégg nga, mënees na ko xool. Bind na tamit arradd ala man qaala bi fanaa il jannati wan naar. Waaw, moo tax loolu kenn ko askan Ibn Taymiya, loolu nekkul lu wér. Ibn Taymiya day dajji kuy wax ne àjjana ak sawara day jeex, te loolu ñaara ko wax ci islaami yu ne yi. Kenn ki mooy ku mel ni Jahm ibn Safwan, dafay tere lan li ñuy wax tasalsulul xawaadis fil mustaqbal, moo tax ñoom ñu ni àjjana day jeex. Am na ko ñu wax Abul Huzayl al Allaaf ci Mu'tazila yi, moom nee na maanaam xarakaatu ahlil janna mooy jeex. Waa àjjana, àjjana du jeex, mais dinañ dem ba dootuñu bouger, te dañuy yem ñoom ñëpp. Waaw, dootuñu am benn xaraka. Waaw, benn diir. Yaa nga loolu seen digg bopp lañ ko génne. Donc ñoom lay radd ci risaala boobu. Am na tamit sharxu xadiisi muxtasaru sharx wala sharxu xadiisi nuzul wala muxtasar sharx xadiisi nuzul, téere bu ama am solo la, matbuu mawjud.
Mooy xadisu nuzul boobu nga xam ni ñiy weddi sifaat ñëpp ijmaa nañ ci weddi ko ñëpp, donte dafa nekk mutawaatir. Mu bind risaala bu am solo ci yenn iskaal yu nit ñi di indi ci nuzul bi, lu mel ni Yàlla buy wàcc, maanaam mujjantalu guddi, heure bi mu nekk dëkk bi bokkul heure bi mu nekk dëkk bële, nangam nangam, seen subuhaat yooyu. Ibn Taymiya di ci radd, di leeralaale pas-pas ci sifaat yi, indi ci tënk yu am solo, leeral ko ci bunt bi. Waaw, téere boo xam ni taalibu ilm da ko war a boole si bibliothèque am, di ko lire de temps en temps. Waaw, téere bu am solo la, mooy Sharh Hadith Nuzul. Bokk na ci Sharh al Aqida al Asfahaniya ba mu bindoon, mu shara ko. Bokk na ci Naqdu Maratibil Ijmaa. Waaw, kon jàngat la ci usul fiq ci lu alu ci masala ijmaa. Bokk na ci As-Safadiya tamit, ci risalaam yu am solo yi la bokk. Bokk na ci Alkalimu Tayyib, mu wax ci askaar yi, ñaan yi, di téere bu am solo. Dégg nga, def naa Cheikh Albani def na ci Saxiixul Kalimu Tayyib ak Daiful Kalimu Tayyib. Bind na Bughyatul Murtab fi raddi ala al mutafalsifa, di radd philosophie wal batiniya wal qaramita. Waaw, bind na tamit Sujudu Tilaawa, mooy ku jàng Alxuraan ba sujjoot wala jàng ay sujjoot nga sujjoot. Mu wax ci wa maanihi wa ahkaamuhu, wax ci maanaa yi ak atte yi. Waaw, bind na tamit Alqawaidu Nuraaniya, nga xam ne téere la boo xam ni, dégg nga, ci alqawaidul fiqhiya lay wax, dégg nga, mu toftale ko ci buntu fiq yi. Waaw, def ko ay fusul yu bari. Donc yooyu yenn la ci ay téere. Bind na tamit ay lu ñuy wax ay qawaid ak ay risala, nga ne mooy gën a tuuti ci yaatuwaay. Bokk na ci Qaida fi ibtaali qawli falasifati an al waxida la yasduru anhu illa wahid, qaida fi al qadaya al wahmiya, qaida fi ma yatanaha wa ma la yatanaha. Yii nii ay masala philosophie la, ñoom lay dugganteeg ñoom. Li moo tax tubaab yi li ñuy bañ bañ Ibnu Taymiya, dañoo fonk, dañ ko fonk, parce que maanaam ni mu peegee philosophie da leen jommal sax. Moo tax téereem yu bari ñoom tarjama nañ ko, donte amuñu ak maanu nag, mais téereem yu bari tarjama nañ ko. Jawaab fi l azmi ala al maasiyati hal yuaqabu al Abdu alayhi naxwa 20 waraqa. Maanaam lii ab tontu la koo xam ne da ngaa dogu ci def benn bàkkaar ba pare nga bàyyi ko finalement, ndax daan la ci mbugal am déet. Qaida fi anna muxaalafata rasul alayhi salatu salaam laa takunu illa an danin wa ittibaai hawa. Fii kon qaida la, ab tër la ni ku wuteeg Yonent bi sa bànne bakkan nga topp ak njot. Qaida fi anna al imaana wa tawxida yashtamil ala masalihi dunia wal axira, ni kon kennal Yàlla, tawxid, dafa ëmb maslahi àdduna ak alaxira. Qaida fi isbaati karamaati al awliya fi 20 waraqa. Kon bind qaida di wax ci kéemtaanu wàll yi. Waaw, ndax masala yi ñi juyoog sufiyanke yi ci la bokk, dañ lay jiiñ da nga koy weddi, te lii ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa la bokk. Dégg nga, qaida fi anna xawaariq al aadaati la tadullu ala al wilaya. Fii bi dafa defeen qaida di wane ni yi jéggi aada, nga def loo xam ne dafa jéggi aada nit ñi, loolu nekk wanewul ni wàll yu nga, déedéet. Waaw, ndax mën naa jóge ci seytaane. Qaida fi sabri wa shukr, mu wax tamit ci muñ ak sant Yàlla. Qaida fi rida, mu wax ci ngërëmal Yàlla, ci ngërëm. Dégg nga, benn téere la kon mujallat. Qaida fi anna kulla ayatin yaxtaju biha mubtadiun fa fiha dalilun ala fasadi qawlihi. Bind benn qaida di wane ni foo fekk nitu bidaa mu jël benn aaya di ko tegtaloo, aaya boobu ci boppam moo koy radd. Qaida fi anna kulla dalilin aqli yaxtaju bihi mubtadiun fiihi dalilun ala butlaani qawlihi. Qaida bi day wax ni maanaam bépp dalil boo xam ni dalilu xel la bu nitu bidaa indi, dalilu xel boobee, dégg nga, moom mooy nekk dalil jëm ci kawam. Te lii mu la wax ni boo jàngee téere bu mel ni Xamawiya ak Tadmuriya, da nga gis bu baax ni da koy mettre en pratique, da koy appliquer. Waaw. Qaida fi tafdili saalixi nnaasi ala saa'iril ajnaas. Fi day wane ni ñi, maanaam nit ñu baax ñi ñoo gën ci yeneen xeet yi, ndax day am ay wuute, ndax malaaka yeeg nit ñu baax ñi kan moo gën? Mooy nag nit ñu baax ñi ñoo gën ñëpp gannaaw, waaw, gannaaw yonent yi. Kon qaida fi lxalawaat wal farq bayna al xalwati alsharciya wal bidciya. Kon wax ci xalwa ci baax ak ci bon. Qaida fi libaas al xirqa wal aqtaabi wa gayrihim. Kon fi day wax tënk ci sol morso boobee nga xam ni suufiyanke yi dañ koy sol ci isnaad. Sa sëriñ da lay kaala wala mu solal la xirqa bi, morso bi, Nii la solal naa la ko, nii la ko sama sëriñ diw solale woon. Ibn Taymiya ci boppam, ndax am na ñu ko jiiñ ni xaadir la woon. Waaw, loolu nag maanaam masala xam-xam la, parce que ay boroomi xam-xam, yenn borom xam-xam ñoo ne xaadir la woon, dégg nga. Donte li taxqiq li wér mooy du xaadir, te boo jàngi toppee téeréem da nga gis ni topp woon dina tàgg Cheikh Abdul Qadir, mais topp woon du woon sufiyanke. Càllaleem bii tamit wérul ci maanaam ci ni da doon dañ ko solal kaala sufiyanke yi, jox ko isnaad. Waaw, donte nee na am na ci isnaad, mais dañuy dem jël waxam joo xam ne dafa booloo, bàyyi waxam ju leer. Waaw, wax na ci fuqaraa yi tamit ak suufiya ayuhum afdal, qaida fi mahabbatillah lil abd, bëggu Yàlla bëgg jaam ñi. Bind risaala bu am solo siiw, muy risaala fil arsh wal aalam, hal huwa kurawiyu shakl am la, mooy suuf si ndax dafa rond am déet. Loolu masala yu am solo la. Risaala fil xalla wal imkaan al aam, risaala fi jaabi Muhyiddin al Asfahani, qaida fi l ixlaas. Kon bind ay qawaid yu bare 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 bare. Waaw, bind qaida ci tur Yàlla yi fi asmaillah al xusna, qaida fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam sa taftariqu ummati ala 73 firqa, qaida fi listigfar wa sharxihi, qaida fi anna shariata wal xaqiqa mutalaziman. Fii benn risaala bi wane ni sharia ak xaqiqa dañoo taqoo. Ndax xaqiqa mooy lan? Mooy al xaqiqatul kawniya, mooy dëgg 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 li Yàlla dogal mu wàcc ci sa kaw. Ñi nga gis ñu naan sharia ak xaqiqa, donte amaa mi koy wax xamuñu luy sharia, xamuñu luy xaqiqa. Ñoom dañoo jàpp ne xaqiqa rek mooy baatin bi nga li nga xam ni maanaam xel mënu ko nangu. Déedéet, du loolu. Xaqiqa ci suufiyanke yi li ñu ci namm mooy lan? Maanaam da ngay fekk waa ji muy naan sàngara, nga wax ko mu ni noo moom fi mu àgg li muy dund àgg na ci alxaqiqatul kawniya, mooy ni moom lu mu def rek dafa dëppook li Yàlla dogal ci moom, kon loolu la Yàlla bëgg ci moom, loolu kon dafa dëppook bëggul Yàlla, kon du ci am ak ndaan, du ci am ak ngaañ. Waaw, loolu nag mu wane ni neen la, di wane ni sharia ak xaqiqa, dégg nga, duñu mbëkkante, duñu safaanoo. Kon wax qaida fil xalla wal mahabba. Al xulla mooy xa péetewoo ci xaritoo ak cofeel, xabib, xalil, muy teqale kon ci masala boobu, wax ni ban moo gën. Risaala fi amri Yazid, hal yusabba am la, Yazid Ibnu Muawiya ndax dañ koy saaga am déet, bind ci risaala. Risaala fil xadir, hal maata am la, xadir ndax deena am déet, am huwa xay. Risaala fi ihtijaajil jahmiyati wa nasara bil kalima, mooy le verbe boobu nasaraan di wax di ci layo, dégg nga, luy mbiram. Risaala ala mu ni risaala fi anna Ismail alayhi salaam huwa dabix. Ismail ak Ishaq am na wuute kan lañu rey, maanaam kan la Ibrahima rendi. Mu ni fii day saxal ni Ismail mooy ki ñu rendi. Risaala fi dawqi wal wajd alladi yadkuruhu asuufiya, sufiyanke yi li ñuy wax ci dawq ak wajd, maanaam di yëg, dégg nga, ci xaal yi ñuy toll ci lay wax. Waaw, risaala fi qawli alayhi salaatu salaam man qaala ana xayrun min Yunus ibn Matta faqad kadab. Xadis boobu ci la bind risaala. Bind na al irbiliya di risaala ci istiwa wa nuzul, ñaari si fa lay wax, dégg nga. Risaala wax na tamit ci benn risaala yu bare bari la fi qurbi rabb, ci jege gu borom bi jege, fil istiwa wa ibtaali qawli man ta'awwala bil istila, kuy ta'wil istiwa naan istawla. Bind ci risaala bu ndaw. Bind risaala di wax ci ñaari shahada yi. Risaala ci inkaari asamatul anbiya, hal hiya min as-sagha'ir wa hal yakfuru al munazi' fi tajwiz as-sagha'ir alayhim nahwa 30 waraqa. Mu ndax yonent yi dañoo mucc ci bàkkaari ndaw yi, ak ku daganal yonent yi def bàkkaari ndaw, ndax kooku yëfa la am déet? Mu bind ci benn risaala. Bind na risaala tamit fil ayni wal qalb waxwaalihi, ci bët ak xol ak seeni àll. Risaala hal kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam qabla risalati nabiyan, ndax yonent bi nekkoon na yonent avant ñu koy yónni? Ndax daa am xadis bi wax ne kutibtu nabiyan wa adam bayna ruux wal jasad, moo tax muy laaj mel noonu, dégg nga. Bind na risaala fi kufri Firawna, risaala bi wane ni Firawna yéefar la. Lu tax bind risaala mel ni? Mën nga ni waa kii risaala bi mel nii lu mu koy doyee? Ndax su fekkee ñin teengal ci ñoom ahlu wahdatul wujud dañuy wax ni Firawna du woon yéefar, di jéem a fowe aay ci Alxuraan, di wane ni Firawna du dugg safara, day yóbbu njabootam ñépp ñu dugg safara, muñ dëpp dem yoonam moom. Waaw.
Dégg nga, risaala bu dex tamit Zulfiqaar, ndax jaasi Ali la woon am déet. Dégg nga, xam nga rawaafit yi am na xadis yi ñuy solo naan yonente bi nee na jaasi benn la, mooy Zulfiqaar, benn góor a am muy Ali. Kadabu. Moo tax mu bind ci risaala, wax risaala ci njub, wax tamit ci fadlu salaf alal xalaf fil ilm, gëneelu salaf ci xam-xam, ci xalaf ci xam-xam. Li tax muy wax lii ndax ëlu kalaam bi dañuy wax ni madhabu salaf moo gën a wóor, mais nag waa salaf ñoo ëpp xam-xam. Loolu dajji kon wax ci ngëm Yàlla na tey yokk wala wàññi. Wax ci risaala tamit ci àqu Yàlla ak àqu yonent bi ak àqu jaam ñi. Bind risaala tamit ci di wax ci ashariya ak maturidiya, dégg nga, di leen teqale. Bind na tamit ci ay principe philosophique mel ni kulliya, wax ci principe tasawuf yi, fana, istidaam. Bind na benn risaala tamit di wax ci, dégg nga, tasketu nufus, maanaam purification de l'âme, sellal sa bopp. Bind ay risaala yu bari, bind ko ci mutasawwifa ak falasifa yi. Bind risaala di wax ci amradul qulub, feebaru xol yi. Bind risaala di wax ci maanaam siyaaxa, di wër ci suuf si, di wër dëkk yi, dégg nga, di xool, genre tourisme ak luñ ci namm ci xeet bi, qul siixu fil ard. Bind na risaala tamit li yonent bi asalaam wax ni umirtu an uxaatiba naasa qadra uqulihim, dañu wax ma wax ak nit ñi tolloog seen xel, dégg nga. Bind na qaayida ci di wax ci lan xaqiqa ak majaaz, maam di baxs, di radd al amidi, Sayfuddin al Amidi, borom abkaarul afkaar. Waaw, risaala kathira. Bind na qaayida di wax ci nas yax bu wuuteeg ijmaa ñuy def, di wax ci Bilaal ak Abbas kan moo gën, mbugal nit ki ci bakkaar bu xam ne keneen a ko def, ndax dees na mbugal nit ci bakkaar bu keneen def, nga ila axirihi. Bokk na ci maanaam risaala boo xam ne ci Yàlla subhaanahu wa taala wax ni wa laysa lil insaan illa ma saa. Bind na risaala bu am solo di wax comme li xew fi suñu dëkk yi, ñu nañ def ñaan ba pare mu ni nañ ko def addiye yonent bi, nañ jàng faatiha ak nangam nangam def ko addiye yonent bi. Loolu bind na ci benn risaala. Bind na benn risaala, dégg nga, di wax ci maanaam feetu nasaraan yi, dégg nga, tere ko. Bind na règle di jàngale suuf si, di suuf maanaam ngelaw li ak jant bi da koy laabal, donte sottiwuñ ca ndox. Waaw, am na yenn risaala yu baree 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 bari yoo xam ni mën nga ko topp nii, mën nga ko topp nii, dégg nga. Yenn yi danga koy gis, yenn yi ulama yi tudd ko, yenn yi ulama yi tudd ko, dégg nga, li leen ci daanaka 160 ak nangam ci ay qaayida ak risaala. Waaw, am na ay yoo xam ne ay ndénkaane, ay wasayaalu bind la, wasiya libnil muhajiri, wasiyatu li tujibi, wasiyatu Abil Qasim Sibti, risalatul madaniya, madaniya ci sifaat yi la, al misriya, risala katabaha ila ahli Baghdad, ila ahli Basra, risala katabaha ila al qaadi, dégg nga, as-Saruji al-Hanafi, risala al adawiya, risala ila al Bahrain, risala li ahli al Iraq, risala ila maliki Misr, ila maliki Hamat, risala taksir al ahjar, risala fi isbaati wujudi nafs ba'da al mawt, ak mel noonu, ay risala yu am solo. Bind na tamit ay fatawa, bind na ay fatawa te kenn ñemul wax téere Ibn Taymiya ba jeexal te waxoo ci fatawa yi. Kon xam naa am na leneen lu fatat lu bari, mais rubama ngeen istidraak ko ci enregistrement bi. Kon Ibn Taymiya bind na tamit ay fatawa, bind na tamit ay fatawa yu bare bare bari, maanaam kenn du wax téere Ibn Taymiya ba jeexal te tuddoo fatawa yi. Bi ci gën a siiw mooy Majmuu Fatawa Ibn Qasim. Waaw, donte loolu lu mujj mujj la, am na ñu ko jiitu, amaana moom fi mu àggale liggéey bi, ni liggéey bi toll, dégg nga, foofu la rawee ku dul moom. Wa illaa maanaam yàgg nañu dajale ay fatwa Ibn Taymiya. Bokk na ci gën a siiw waaye nga xam ni Ibnul Baali dajale woon na ko, tudde ko al fatawa al misriya, daanaka ci ñetti jukki.
Waaw, gannaaw gi moom la ku mel ni Muhammad Xasanayni Maxluuf rahimahullah dajale woon ba li ñuy woowee Fatawal Kubra ci 6 jukki, six tomes, mu def ci loo ñuy woowee Fatawal Kubra. Doote nit ñi ayibal nañ fatawa yooyu nii, dañoo daanaka dañoo maanaam dañoo dajale ay téere Ibn Taymiya. Comme boo leen comparé ak Majmul Fatawa, certes Majmul Fatawa am na ay téere, mais li ci ëpp ay fatwa la, bal téere yooyu sax ci ay fatwa la jógee. Donc lu wuuteeg nag yee nga xam ne moom ay téere la carrément, ay taalifaat la ñu jël, mu am quelques fatwa, mais la ca ëpp moom sax ay téere lañ jël. Bu jëlee masalan al Fatawal Kubra, ci la li ñuy woowee at Tisiniya ci la nekk, téere bu mag la bu Ibn Taymiya bind, dégg nga. Yu mel noonu lañ boole ci yooyu noonu, dolli ci ay fatwa, moom la ñuy woowee al Fatawal Kubra, dégg nga. Kon 6 jukki la, 6 tom la Fatwa Kubra boobu. Am na yeneen fatwa, Majmu Fatawa wa Rasail, ay genre yu bari yuñ ci dajale, mais bi nga xam ni moom boo nee fatawa Ibn Taymiya ñëpp seen xel ci lay dem, moom mooy Majmuul Fatawa bu Ibnu Qasim. Ibnu Qasim di Abdurahman Ibnu Qasim al Asimi, Ibnu Gasim al Asimi ak doomam Muhammad. Donc ñoom ñoo dugg ci chantier boobu. Liggéey bu rëy la nag boo xam ni projet 40 ans la, 40 at ci leen ko liggéey, 40 ans, dégg nga. Góor gi daal, gis nga, xoolal, subhanallah, li man Yàlla sàmm na téere góor gi Ibn Taymiya, ndaxte Ibn Taymiya mi ngi génn àdduna 728, Ibn Qasim 1340 la commencé liggéey Majmuul Fatawa, muy 712 ans gannaaw bi Ibn Taymiya génn, wala 612 ans, 600 at gannaaw bi Ibn Taymiya génne àdduna. Gis nga, ci la góor gi dem xool Muhammad ibn Abdul Latif, mu yoroon ñetti jukki ci fatwa Ibn Taymiya, mu dajale ko, loolu la démarré. Gannaaw gi mu dem maktaba Makka, bibliothèque bu Makka bu mag ba, mu seet fa ay téere Ibn Taymiya, dajale dajale, di wër di dajale ba am 20 jukki, 20 tomes, dégg nga. Mu ñëw Cheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh dajale loo ko, dégg nga. Gannaaw loolu jóge na fa dem Beyrouth, xool seet na fa waaye gisu fa lu tax ñuy wax ci mbindum Ibn Taymiya. Gannaaw gi la fa jóge nag dem fi nga xam ne mooy Dimashq, 372, dem fële ca Damas, ca maktaba bu mag boobee di Zahiriya, mooy maktaba Cheikh Albani bi, dégg nga. Mu fekk fa ay maxtutaat yu bari ci Ibn Taymiya, mu copier ko. Gannaaw gi ñibbi na. Gannaaw ga mu jógewaat fa dem Égypte, Caire, Qahira, dégg nga. Foofu tamit am fa nga Ibn Taymiya xam ne def na 8 at Égypte, ah kon yàgg na fa, jàngale na fa, kii na fa, tëdd na fa kaso. Mu dem lu bari tamit mu copier ko fa ci bindum Ibn Taymiya. Gannaaw gi mu ñëw France, mu dem Paris, ñu dem Paris ak doomam Muhammad, dégg nga. Am tamit yu ñu fekk foofu ci manuscrit Ibn Taymiya, ñu copier ko, dégg nga, jaarat Égypte, ñibbi si door a dellu. Liggéey nañ daal ba atu 1380, muy 40 ans après bi ñu tàmbalee seen chantier boobu, ci la leen Cheikh Mouhamad Ibrahim Ali Cheikh wax ñu édité ko, ñu digle kon ñu defal, ñu def édition. Ci lañ tabaa Majmul Fatawa boobu, dégg nga, ci maanaam 37 tomes, 37 jukki. Ñaari mujj yi ay fihris la, ay faharis. Donc 35 tome mooy contenu bi, 35 tomes. Deux tomes yi ci des, ndax nga téere bu ngandee moom da ngay def ay index pour nit ñi mën a lire téere bi, li mu xadis yeeg, aaya yeeg, tur yeeg, nangam nangam yooyu da ngay dafay faharis. Moo tax kon ñu daal di tab Majmuul Fatawa, mu nekk 37 tome. Waaw, di nga gis sax bu amee yenn taba danaan la, maanaam li ñuy wax at taba ash-shar'iyya, mooy référence bi, mooy bu Ibnu Qasim boobu. Donc kuy defaat benn tarjama ci lay basé wu. Waaw, dégg nga. Gannaaw gi Ibnu Qasim mi ngi génn àdduna 1392. Donc bi mu génnee àdduna, doom ji, dégg nga, doom ji muy Muhammad. Muhammad moom mooy papay Abdul Muhsin al Qasim, mooy kooku di Defar mutuun yi di ko séddale, mutuun yu ndaw yooyu. Baayam nga gis ni kon ngoon lii da ko doon, maanaam bëgg téere ki ay mutuun da ko doon ci baayam ak maamam. Waaw, moo tax duriyatan ba'duha min ba'din jazahumullahu anna wa islam xayra. Nga xam ne kon maanaam waa kër gi indi leen islam liggéey bu rëy la defal islam. Waaw, ndax dajale leen mbindum Ibnu Taymiya, dajale leen mbindum Ibnu Taymiya, dégg nga. Kon bi gannaaw gi bi góor gi faatoo, doom ji Muhammad Ibnu Qasim dafa continuer liggéey bi, di xool téere Ibnu Muflih yeeg yeneen taalibe Ibnu Taymiya, ba dajale ci juróomi jukki yuñ ci dolli, muy al mustadrak ala majmu'i fatawa. Kon dafa defaat juróomi jukki, dolli waat ko ci majmu'ul fatawa, tudde ko mustadrak ala majmu'i fatawa. Waaw, kon loolu lu bari la ci fatwa Ibn Taymiya. Waaye boo xoolee la Zahabi wax ni la fatwa Ibn Taymiya boo ko doon xool ëpp na 300 tomes. Kon yow boo gisee 37 tomes, mooy yow Ibn Taymiya li ñu jot ci fatwaam, c'est à peine un dixième ci lim fatwa, c'est à peine un dixième, dégg nga. Kon loolu rek, kon bu nu amee bu dee 10 la, benn lañ ci am. Waaw, nit ñi nag maam maxtutaat li ci sànkuwul, ndax nit ñi son nañ lool pour jëm ci sànk lu ñu mën. Li ci sànkuwul amaana mi ngi ci bibliothèque yi, te nekkul fii rek, Orient, Occident yëpp. Waaw, ndax am na kenn ci alu Shakir, ñoom moom Mahmoud wala Muhammad Shakir wala Ahmad Shakir, ku ci tubaab yi mayoon ay manuscrits originaux Ibn Taymiya ci benn anniversaire am, ñu may ko ci yu bari quoi. Kon ñoom seen bopp gis nga ñoom Ibn Qasim dañu dem ba Paris, am na téere Ibn Taymiya yoo xam ne Paris lañ ko photocopier, Paris lañ ko copier indi ko. Waaw, kon mi ngi seen maktabaat yi. Waaw, amaan na, waaye déjà liñ ci gis rek xam-xam bu rëy la bu bari boo xam ni maanaam Ibn Taymiya nekkul koo xam ni ñi ànd ak moom kese ci pas-pas ñooy jariñoo ak moom, mais ñi ànd ak moom ak ñi noonu ak moom ñëpp fi ne nii foo mën di féete, il faut ngay jariñoo ay téere Ibn Taymiya. Waaw, Yàlla dogal lool, Yàlla ko dogal. Waaw, donc ñi saaga Ibn Taymiya sax fu ñu toll ñu ngi istifaada wut ci ay téereem ak ay fatwaam. Waaw, wala budd. Kon loolu gudd na, ñu tënk foofu rek téere yi nga xam ne Cheikh Islam bind na ko. Bu ko defee Wasitiya bi ñu tax a jóg nag moom, ñi koy jàng daan leen jagleel dolli kàddu ci Wasitiya. Naktafi bi hada wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.